Jikkoom yoo xam ne war na jëpp doom di nekk di ko roy ci moom, ndax mel ni moom lu jafe la. Moo bari diine, bari ngor, bari xam-xam te mën ta war. Ñi meeb dogal xam la ko war, wuute wala kun yónni la.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli wajcal kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Soxna yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara. Sëñ Aliou, maa ngi leen di siyaar bu baax, di am mbégte lool ci seen jataay bi, di ci sant Yàlla bu baax a baax a baax. Keroog sëñ Aliou dama wax ne day na am dayra boo xam ni de ñi ci yëpp daa mel ne jàng tubaab wala waaw, ñëpp tubaab lañuy jàng ba noppi nag bëgg di muuru. Loolu nag moom maa ngi leen ci gën a soññ bu baax a baax a baax. Waaw, maa ngi ci am mbégte lool itam. Léegi dañuy fay téléphone yi nag, dégg nga, bu ñu bëggee jataay bi kii dañuy fay téléphone yi ba àggal, dégg nga, bu soobee la. Keroog sëñ Aliou mi dama wax ne seen dayra bi yéen a bëgg di jàll jàll bisimilah. Dayra la boo xam ne ñi ci ëpp daa mel dañuy jàng ci école bi ba noppi nag Yàlla def ñu bëgg di muuru. Loolu lu ama am solo la. Dayra bu mata yaatal la itam, ndax dëkk bii nu ne ñi njàngum tubaab, xam nga jàng tubaab moom lu am solo la. Jàng tubaab lu am solo la, ndax ay xam-xam rek lañ fay jàng. Xam-xam nag moom lislaam da ko digle, xam nga sëriñ bi digle ko. Léegi nag boo gisee ñu bari di sikk école bi, la nga xam ne moom lañ cey sikk mooy ñi ëpp ci ña fay jàng, xam nga dañ dul sol col gu yiw. Fi ne loolu muy indi jafe-jafe école bi. École bi man yàgg na ma wax ne jëmmi école bi moom lañ fay jàng amul jafe-jafe, ndax xam-xam moom kenn du ko sikk, lislaam ko digle. Sëriñ bi wax na ne wa kulli ilmin bi manafia yafi, bépp xam-xam boo xam ne am na njariñ rek mënees na koo sàkku. Léegi xam-xam yi ñu fay jàng yëpp amul ci benn boo xam ni mën nga ne bii amul njariñ. Jafe-jafe ba am nag mooy góor ñi ak jigéen ñi, benn dañuy jaxasoo, ñaareel ba itam jigéen ñi ci bari duñ sol col gu baax. Loolu mooy jafe-jafe école bi moom. Fi mu ne dana am jigéen ñoo xam ne sax wala ay góor yoo xam ne sax bu ñu dem ci école bi danañ bëgg a yiwee, waaye environnement bañ fa fekk moo leen di indil jafe-jafe, ndax day mujj mel ne dañ ci ëppalante. Kon loolu mooy indi jafe-jafe bi. Loolu nag yéen bu ngeen ci bëggee génn moom di muuru, loolu noo ngi leen ci sant bu baax, di leen ci gën a ñaax, di leen ci gën a soññi, di leen xam ne loolu mooy yoon wi gën, mooy yoon wi gën. Nit ki mën naa wut xam-xam, waaye teewul mu des ak nag diineem ak pas-pasam ak teraangaam, ndax muuraay teraanga la jëlee joo xam ne suñu borom moo nu ko teral. Bu loolu lépp weesoo itam, dëkk bii nu ne nii Daarul Muxti day dëkk boo xam ne borom Daarul Muxti moo ko sancoon ci ndigalu Sëñ Tuubaa, te ci diine la ko sanc. Te xaal bi fi ne nii moom ku ne xam na ne moom xaal bu doy waar la. Man fa ne ci ginnaaw maa ngi génn ànd ak sëñ sama sawar, sëñ kii, sëñ Njaga mi may dawalal, nuy dox ci dëkk bi ba mu yàgg ma ne ko waaw, noonu Daarul Muxti lan ne wala ci beneen dëkk lañ ne, maanaam col goo xam ni moom kenn mënu koo gis. Waaw, moom day mujj dootoo yëgat ne yaa ngi Daarul Muxti. Fii ne ba ci jumaa ji sax dangay gis ñoo xam ne keroog ci koor gi rek gan ñi fiy ñëw jóge ci biti di ñëw ci jumaa ji waxtaan. Léeg-léeg bu ñu leen di gunge ci biti jumaa ji dañuy xool gis ñoo xam ne col gi ñuy sol di romb jumaa ji ak bayti, maanaam loolu fit woowu sax, loolu aw fit dëgg la war a laaj. Maanaam dëkk yi ay caaxaan sosu ko, xam nga, te secret suñu borom a ngi fi. Cheikh Ibrahima Diol Machari daana wax ne, Cheikh Ibrahima Diol Machari yaakaar naa moo ko waxoon, Wax ne daarun ida nazalat ahlul ilahi biha naalu munahum, maanaam jawwi dëkk bi dafa wax ne nit Yàlla yi aarifuuna billahi saa yu ñëwee ci dëkk bi rek dañ yëg ne ñëw nañ ci bërëb boo xam ne bërëbu ngërëmul Yàlla la, ba li ñuy sàkku ci Yàlla lépp mën nañ ko fay amee. Bërëb boo xam nag mboolem li ngay bëgg ci Yàlla mën nga ko fa amee, nga xam ne looy bëgg ci Yàlla ca la gën a gaawe. Bërëb boobu mooy fa Yàlla, xam nga wóorut, mooy fa Yàlla mu wóorut. Maanaam borom Daaru Muxti dëkk bi da ko sañ ci ndigalu sëriñ bi, àndoon fekk ay mag yoo xam ni lu ne jànkonte nañ ko ngir taxawal dëkk bi. Borom Daaru Muxti génne na ay nit ci dëkk bi, maanaam génne na ay nit ñoo xam ne da leen boole sëñ Moor Jëbu ba ca biti dëkk ba ñu dàq leen ngir lu naqari Yàlla yu ñu fi daa def. Ginnaaw bi sëñ Modou Awa Balla ci lool, sëñ Modou Awa Balla moom daana def lu ne ci dumalu na ay nit. Daana wax ne buñ daa am na yu ñu daa def fii ci dëkk bi yoo xam ni day wax ne bu ngeen koy def maay wàlle si, te daa ànd ak dongay daara yi dem. Am ñoo xam ne leen jàpp duma leen, am na ñu ci xam ñoo xam ne sëñ bi da leen dumul fii ci dëkk bi. Léegi nag loola xëy na yombutut. Sëñ Modou sax ba ci mujj gi kor gi mujj def dégg naa wax na ne li ma fi daa aaye lépp teewul ba léegi ñu ngi koy def. Nga xam ne keroog maanaam na nga ko waxee jumaa jëpp daa yëngu. Doomu aadama nag moo bindoo noonu, faaw moom léeg-léeg du xam li gën ci moom, ndax mooy Yàlla moom baaxul ci genn am. Fi ne gis nañ ñi nga xam ne ñoo doon def loolu ñuy tere, am na ci koo xam ni sëñ Modou da ko wax ne ko yow de sa njàng mi sa baay képp laa ci rus, waaye kon doo ci jariñu. Te nam ko waxee woon fi ne te njàng ma kooka ci ñi raw ci réew mi la bokkoon, xëy na du jariñu tudd tur ndax waaye ba léegi lam ca waroon a am dëgg-dëgg amu ko ca. Moo tax dëkk bi boo fi nekkee nag am na nekkin woo xam ne boo ko fi nekkee maanaam barkeb njàng mi doo ko mën a laa mooy. Fi ne mën ngaa jàng bana sori lool loolu mën ko, waaye nag barkeb njàng du la topp. Moo tax nekkin fi nag ci nekkin wi dëppook diine, loolu mooy li baax. Loolu noo ngi leen ci gën a ñaax, di leen ci gën a ñaanal Yàlla defal leen ci tawfeex ba bu leen ci dellu gannaaw mukk, ndax ak yiwee moom ku ne xam na ne moo gën yiwadi. Waaw, léegi nag waxtaan bi damaa xamul nu ngeen demee moom, nu mu leen gënale rek. Mën na maa tàmbali tuuti ci jëmmi muuraay ak ni ko Yàlla digle. Ginnaaw bi bu ngeen amee laaj nu dugal ko insha allahu taala. Li njëkk a mat a leeral foofu nag mooy jigéen ak góor ci lislaam ñoom la Yàlla yemale, ñoo bokk luñ leen sant, bokk luñ leen digal, amuñu genn teqale. Loolu lu mat a xam la. Li nu wutale nag ak tubaab yeeg yéefar yi mooy nun ay jaam Yàlla lañ yoo xam dañoo gëm ne Yàlla am na, gëm ne nun ay jaam Yàlla lañ. Xam nga ab jaam mooy koo xam daa gëm ne moom kat Yàlla ko sàkk moom ko. Tubaab yi ñoom xëy na gëmewuñ ko noonu, loolu moo nu wutale ak ñoom. Ba tax na ñoom la ñuy sañ nun duñ ko sañ, la ñuy man dëgg-dëgg ñoom duñ ko man, la ñuy mën a def duñ ko mën a def. Ndax ñoom dañuy jàpp ne am nañ liberté bu dara tënkut, fekk loolu sax ci dëgg-dëgg fi ne amul liberté bu dara tënkul, amul. Doomu aadama ni ko Yàlla bindee da ko mooñaale akuk doyadi ak tënk goo xam ni suñu borom tënk na ko ko. Fi mu ne dinaa ko misaal ci mboolem kattan yi nga am ak man-man yi nga am, da nga koy jëfandikoo, waaye fi ne yow moomoo ko, sakkoo ko, indiwoo ko, buy dem du la tàggu. Fi mu ne xam-xam bii ngay jàng ni da ngay jàng ba jàpp ne mokkal nga ko rek, waaye xamu foo ko denc, xam nga xamu foo ko denc sa xel. Fi ne mën ngaa ñëw bëgg koo delloo siwaat mu del si, mën nga ko bañ a bëgg a delloo siwaat it du ñëw. Waaw, wax ji ngay wax nii fi ne da ngay wax, da ngay bëgg a wax rek gis ne yaa ngi wax, waaye fi mu ne noo def ba wax fi ne xamoo ko. Fi ne maanaam looy jëfandikoo la, looy jëfandikoo la, waaye du loo xam ne yaa ko moom wala yaa ko sàkk. Fi ne booy dox équilibre bi ngay am nii noonu, même booy sa loxo bi fi ne da nga koy yëg ne bëgg nga koo yëkkati rek gis ne yaa ngi koy yëkkati. Fi ne kattan gi nga amit fi ne bi ngay juddu xam nga indiwale woo ko, da nga jekkee kattan gi màgg, nga xam ne lay dimbale moom ci njëlbeen gi di la dimbale, sa yaay moo lay defal lépp, ngay am doole ndànk-ndànk bay màgg ba nekk ci njobbaxtan ak doole. Mooy bi nga nekkee waxambaane kattan gi day wàññi ko waat di wàññi ko waat ba mujj sa jëmm ji doo mën a am doole it, maanaam doxal ko, aw yat ngay wut di ko sukkandikoo. Yat woowu da ngay dem ba dootu la mën a téye, nga xam da ngay tëdd rek ba dee ñëw nga dee. Xam nga kattan googu kon yow indi woo ko, yóbbu woo ko itam.
Xel meeg gis bi ngay gis ak yooyu yëpp noonu la. Mboolem xéewal yooyu da nga koy jëfandikoo, waaye du yaa ko sàkk, du yaa ko moom. Moo tax yow liberté dëgg-dëgg amoo ko daal. Fi mu ne bu guddi jotee, xam nga, nelaw, da ngay tëdd, da ngay bëgg a nelaw rek, ñëw tëdd ci lal bi di wëlbati kooku wëlbati waat ba gis yekk gis ne nekkoo fi. Boo demee ba noppal ba noppal nga gis ne dellusiwaat nga. Xam nga yow yóbbuwoo sa bopp, xamoo foo demoon, xamoo lu la yóbbu. Maanaam am na koy soppandi ko ci yow. Doomu aadama mook écran bii ngeen gis ni sorewuñ. Écran bi, xam nga, mboolem image yi ciy génn yëpp dafa am fuñ koy fu mu bàyyi ko, xam nga. Léegi image ba nag buñ fayoon fi ne prise bi rek, buñ ko roppoon rek mu taxaw. Noonu la doomu aadama xaw. Moo tax doomu aadama dëgg dëgg liberté amu ko diggam ak borom. Léegi mën nay jaaye nag moom ak maanaam mën naa weddi Yàlla, jàpp ne mi ngi ci kii, waaye bis dana ñëw mu xam ne loolu lépp demutoon noonu. Léegi nag nun danoo gëm loolu moom, dañu ay jullit gëm ne Yàlla moo nu moom, sàkk nu nuy ay jaamam. Yàlla bi mu nu sàkkee nag daa am lu mu nu digal. Lam nu digal nag góor ak jigéen a ci yem. Fi ne góor ak jigéen amuñu teqale. Loo gis ñu wutale ci góor ak jigéen rek, loolu daa am sabab bu ko waral, waaye du ceegee nekk gi mu nekk jigéen moo ko sabab wala nekk gi mu nekk góor. Dégg nga? Moo tax kon mbooleem li Yàlla digle lépp góor la ko digal ak jigéen. Am na yoo xam ne nag góor képp la ko digal, am yoo xam ne jigéen képp la ko digal. Fi ne góor la digal kër gi moo war a joxe dépense bi, mooy wut lu mooy dundal njaboot gi. Loolu moom da ko war, fu mu ko mën a jëlee ci dana wut lu mu dundalee njaboot gi. Xam nga loolu góor la ko digal. Lu mel ne jullit ajjuma ci misaal, jullit ajjuma xam nga moom góor lañ ko sant, góor lañ ko sant, góor lañ ko sant, xam nga. Léegi góor nag ajjuma bu jotee fi ne tey tam am ngant loo xam ne am na ngant yoo xam ne tax yow doo julli ji ajjuma. Xam nga tey bu fekkoon na nga am ci kër gi ku tawat, koo xam ne yow rek yaa ko war a lijjanti, ko bu waa ajjuma ci xam nga da lay wàcc. Teewul boo julli jee da nga am ajjuma, xam nga. Jigéen itam ni ko Yàlla bindee, njaboot gi ci moom lay jaar, mooy am doom, war leen a taxaw, war koo bijjanti, war koo, dégg nga, lijjanti. Ba tax na lijjanti boobu moo tax fi ne ñu wàcce ko ajuma. Waaye fi ne bu julli ji woon ni dana am ajuma. Nga xam ne kon luñ ko digal, la tax ñu digal ko ko du ceegee nekk gi mu nekk jigéen wala góor. Yaa ngi dégg? Fi mu ne ba tey jigéen it dañ koo digal mu muur aw yaramam, ndax yaramu jigéen ni ko Yàlla bindee dafa wuuteeg yaramu góor. Te jigéen am na loo xam ne bu ko góor gisee ci moom da ko indil fitna. Fi ne li ma koy misaal lu bare bare, am na ñoo xam ne dem ci école bi fi ne jàngaleen tax a jóg, ñu baax la ñuy doon, ñu góorgóor la ñuy doon, waaye benn bis la ñu am lu ñu gis ci benn soxna, loolu la am lu ñu yëngal ci ñoom, dootuñu amati jàmm. Nga xam ne tey day yàq seen njàng mépp. Waxtu ne ñu ngi ci internet bi di xool yeneen, ndax amuñu soxna. Te ay góor lañ yoo xam ne am na lu yëngu ci ñoom loo xam ne mënta tëdd. Bu dee loolu nag mooy ci lay doxee nag xalaat, maanaam seen njàng sax, seen xel sax du nekk ci njàng mi, seen xel du nekkate ci njàng mi. Ba tax na kon moo tax nag suñu borom digal jigéen muy maanaam mu muur yaramam, maanaam yaramam lépp lu mën a indi fitna ci moom rek dañ ko digal mu muur ko, ba mu des xar kanam bi ak loxo yi. Léegi nag loolu maanaam moom jëmmam moo tax ñu koy digal, waaye góor ñi ci des it ñoo tax ñu koy digal, ndax am na loo xam ne bu ko góor gisee ci moom da ko indil fitna. Te kookee kat bàkkaar bu mu defee ne yow mi mu gis yow lañ koy bindal, xam nga. Te bu fekkoon benn xale bu góor maanaam daa dox ci mbedd mi am lu mu gis ci benn soxna, loolu indil ko fitna, mu jóge ci dem ci këram di ca xalaataat, loolu lépp ñu ngi koy bindal bàkkaar, xam nga. Muy dugg ci internet bi di xool yeneen, yooyu yëpp ñu ngi koy bindal. Mu mujj dem ci génn ci xaal boobu, dem di wuti ay soxna, ku ne mu wax ak moom, lu ne mu dugg ca di colaas jigéen ñi, fu mu gis wax ak moom, loolu lépp ay bakkaar lañ ko ci bindal, xam nga. Bakkaar yooyu yëpp nag yow mi mu njëkk a gis dañ la ko bindalaale, ndax yaa sabab loolu lépp. Moo tax jigéen boo gisee suñu borom digal ko mu muur jëmmam ak yaramam, suturaal mboolem lu mën a jur fitna ci ñeneen ci moom, loola tax dañuy bañ mu fitnaal maanaam keneen. Léegi nag am na loo xam ni ndax fi ne tey góor ni ko Yàlla bindee, ni ma ko waxee, daa wuuteeg jigéen. Jigéen ngir mu am fitna ci góor yombul, Liy jur fitna ci jigéen itam ci góor, loolu dañoo digal góor gi mu sàng ko. Am na loo xam ne ñoom ñaar ñëpp lañ commencé digal moom, mooy dañu al awratul al mughallada, te mooy li dox diggante jumbuxub góor ak bëti woom yi. Loolu moom góor ak jigéen ñëpp lañ ko mënta ñàkk. Waaye nag góor daa yëmut foofu, moom li koy jural fitna daa gën a yomb. Ba tax na lu dul xar kanamu jigéen ak loxoom ak loxo tenqoom yi mayuñu ko mu feeñal ko. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Kon loolu foofu la ñuy xamee ne kon muuraay ak suturaal say awra, loolu moom la Yàlla digle. Di loo xam ne itam lu mënta ñàkk la. Di loo xam ne mënta ñàkk, ndax suñ borom daa bëgg société bi am jàmm, jafe-jafe yu bari jóge ci, ak ragal Yàlla itam am, ndax kër gi bu muccee, maanaam dégg nga, maanaam fekkee nit ñi kenn ku ne sàmm nga sa bopp, bu yàggee kër gi ci moom day mucc. Bu kër gi muccee nag lépp tege ci yiwe, bu yàggee dëkk bi day mucc, bu dëkk bi muccee nag réew mi yëpp mucc. Dégg nga, moo tax kon suñu borom digle maanaam ñu fexe bay dund ci ak ragal Yàlla. Boo gisee am na atte yu bari yoo xam ni suñu borom da ko tëral ngir bëgg rek société bi nekk ci jàmm, ñëpp dund ci ak yiwe ak yiw. Fi mu ne lépp lu Yàlla aaye itam wutal na ko buntu bu dagan boo xam ne mas na ko caa jaare. Fi ne aaye nañ, suñu borom daa digle nga damm sab gis, bul jege ni, bul def loo koo gis xool ko, loo gis xool ko, waaye may nañ la nga wut soxna. Xam nga loolu bunt la bu dagan. Fi mu ne tey góor ñi, fi ne tey am na ñoo xam ni li gën a yomb mooy li tubaab yi def, nga xam ne yow doo am soxna, doo am dara, maanaam saa yoo bëggee lijjanti ko daal fexe ba dajeek maanaam seen soxna, fexe ba lijjanti ko, faj sa aajo. Léegi soxna sa nag am na loo ko bàyyi fi ne tey da daa tàmbali am ay wéradi, war a am doom wala yu demee noonu, loolu yow sa yoon nekku ci, mooy lijjanti ko. Léegi lislaam nag loolu la bañ, ndax ak tooña ngi ci, xam nga day bëgg nga am soxna loo mën a seq ak moom it. Fi ne tey bu fekkee dem na ba war a am doom, loolu lépp yow la war, nga war koo taxaw, yóbbu ko hôpital, bu feebaree nga faj ko, di ko lijjanti. Dégg nga, lool la bëgg. Moo tax am atte yu bari nag yoo xam ne ci lislaam dañ koo tëral ngir sàmm loolu. Bokk na ca, dégg nga, bërëb boo xam ne ay soxnaa nga fa, sañoo jekkee rek dugg ci. Keneen ba nit kër rek wala néeg rek sañoo jekkee rek dugg ci. Da nga war a diisoo, nga war a diisoo. Laa tadxulu buyutan gayra buyutikum xatta tastaanisu wa tusallimu ala ahliha dalikum xayrun lakum laallakum tadakkaruna. Mooy booy dugg ci bërëb da ngay diisoo. Wéet góor ak jigéen itam dañ koy aaye. Boo gisee lo ñu koy ñu maanaam jigéen joo xam ni araamu la, du sa rakk, du sa mag, du sa waajur wu jigéen, du sa bàjjan, du sa yooyu, ñooñu moom sañoo wéet ak ñoom. Boo nekkee ak moom ñoom ci bërëb, yow yéen ñaar képp, da ngay ubbi wunt bi te dindi rideau bi. Loolu la ñuy digle, mooy tax wéet amut. Wéet mooy bërëb boo xam ne yéen faa tëju yéen ñaar. Loolu nag moom Sëñ Tuubaa daa wax ne góor xalu ndeefu wu giim la, jigéen sayu mboob la. Nee na buñ dajee te wéet, seytaane mooy doon seen ngelaw. Bëgg a sàmm loolu yi ma wax ne itam moo tax suñu borom digle ne nañuy damm ab gis, maanaam góor bu mu di xool jigéen jum gis rek di la xool. Jigéen it noonu la war a dammee ab gisam moom it. Qul lil muminina yaxuddu min absaarihim wa yaxfadu furujahum wa qul lil muminaati yaxdudna min absaarihinna wa yaxfadna furujahunna. Waaw, loolu it moo indi kon muuraay, suñu borom digle ko. Muuraay nag moom farata la ci jigéen moom, loolu moom lu mat a xam la. Jigéen ku ko def yaa ngi def ndigalul Yàlla, jigéen ju ko bàyyi, bàyyi nga ndigalul Yàlla. Dégg nga, suñ borom moo wax ci alquran ne yaa ayuha nabiyu qul li azwajika wa banatika wa nisaa'il muminina yudniina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yudayna. Mooy seen mbubb yi buñ ko solee ba noppi.
Xam nga mbubb yi day am luñ ko xare nii. Loolu nag nañ wut luñ ci muur mu dugg ci jëy bu loolu mooy jëla yudnina alayhinna min jalaabibihinna. Waaw, léegi nag loolu suñ borom moo ko digle, nga xam ne xar kanam bi képp moo war a feeñ ak ténq yi, ndax leneen lu feeñaat rek mën naa indil fitna góor, te góor googu fitna ju mu am lu mu def ci bàkkaar yow lañ koy bindal, yow jigéen ji. Waaw, moo tax kon loolu ndigalul suñu borom la. Sëñ Tuubaa ci moom it loolu la digle woon, waxoon na ne duumi alal xumooli wa tasatturi wal taxfidi sawtaki, dégg nga, dëhran tushkari. Maanaam fi mu wax ne walan tanaali diina xatta tasturi jismaki ya Zeynabu bi taxamuri. Maanaam diine mënoo ko am li feeg yiwe woo muuroo saw yaram. Loolu moo jiitu nee na ci diine yi soxna si, loolu la Sëñ Tuubaa wax. Léegi nag am na tawfeex yu bari yu ne ci muuru ak yiwe, am na tawfeex yu bari yu ci ne, bokk na ca mooy day sàmm sab der, day sàmm sab der. Fi ne jigéen gone yu góor yi nga xam tey ku ñu romb am ci am yow aw yoon, buñ gisee nga muuru fi ne am na duñ loo xam duñ ko seq ak yow, duñ wax ak yow sax. Waaye am na col goo xam ne boo ko solee koo romb mu am ci aw yoon, koo romb mu am ci yow aw yoon. Kon moo tax day sàmm sab der. Waaw, fi mu ne day laabal xol itam, day tax sa xol dégg nga set sell, doo indil fitna kenn, doo jural kenn ay bakkaar, doo jural kenn itam ak mooy Yàlla. Yaa bani aadama qad anzalna alaykum libaasa yuwaari sawaatikum wa riisan wa libaasa taqwa. Maanaam day jur ak ragal Yàlla, col gu yiwee, dégg nga, dalika xayrun, dalika min ayatillah. Ba tey muuru li tax mu am solo mooy da lay jural ak fegu, ak fegu lay wane. Fi ne soxna suy muuru nii da ngay jàpp ne kii ku fegu la, nga xam ne ñu bari fi ne duñ gaaw a dugg ci yow. Waaye koo xam du muuru nga xam ne lu ne lay sol, nga xam ne ay weenam ma ngi ca biti, dégg nga, maanaam daanaka lam sol fii ne dëkk bi moom sëñ bi léeg-léeg nga gis fi loo xam ne col goo xam da nga naan lii xanaa fii du Daaru Muxti xanaa neexul ba neexul, waaye loolu lu doy waar a doy waar la. Maa ngi la ko wax léegi, keroog dama génn di dox nii ba mu yàgg ma ne waa ji noonu Daaru Muxti lan ne wala feneen lan ne. Am na ci ginnaaw ab xew-xew yu fi amoon, am ñu filmé ko, am sunu mbokk moo xam ne ku baax la, surtout sëñ Mandumbe la. Mu ne ma yéen de seen dëkk bi dama fee gis ñuy sol colu waa Ndakaaru. Ma ne ko de loolu kay moom moo bari, moom moo fees del dëkk ba. Waaye loolu dégg nga ak ñàkk a fegu lay te fi ne gone yu góor yii nii wala boog ku baax bu doon bay wut soxna, gaa yi sol col googu duñ ci wut mukk. Am na benn borom xam bu mag boo xam ni nee na dafa am seen soxna su mas a ñëw ci moom. Nee na bi mu ñëwee moom xam na ne maanaam mi ngi muuru, waaye xaaju bopp bi rek moo muuru, nga xam ne moom xam naa tamuta muuru, te mi ngi jaaxle, nee na ànd ak jaaxle goo xam ne kiimaan la. Nee na bi mu ñëwee ne ma man de dama am lu ma bëgg a waxtaane yow. Ma ne ko bismillah. Nee na mu ne ko man de dama doon jàng ci école bi, fi ne dem na ba am licence am ak yëpp, waaye nag ba muy nekk ci primaire bi wala boog ba muy nekk ci kii bi ci lycée ba foofu, nee na daa def lu ko neex sol. Waaw, nee na bis bu set moom xale bu góor dana ñëw wax ak moom. Maanaam ni mu misaale jëmmam, soxna si ni mu misaale jëmmam dafa mel ne sama xol bi neen daa mujj mel ne hôtel, bis set ma dalal ci kenn daanaka, ndax bis set waaye ñëw wax wax joo xam ne xale yi xam nga lu ne la ñuy wax, te da nga jàpp ne li ñuy wax dëgg la, fekk dara. Nee na ba ni ma demee université mu wéy ci xaal boobu, nga xam ne waxtu damay daanaka moom day gën di sol col gu yiwadi. Xam nga jigéen daa am nu ko Yàlla binde, du ñëpp, waaye fi ne day bëgg nit ñi bàyyi ko xel. Fi ne loolu fi ne ci école bi da nga koy seetlu, am ñoo xam ne dañuy bëgg nit ñi bàyyi leen xel. Léegi nag góor ñoom ka gën a yiwadi rek ñu doy waar ñi bokk laa bëgg wax, ñoo ko ñooñu la ñuy waxanteel ak a jëflanteel. Boo gisee kenn waxut yow nag moo tax nga tàmbali sol ceel, fekk loolu wut a tax nga dugg ci loolu. Xam nga moom nag nee na ci loolu laa topp ba nekk benn bis nag, nee na ma gisee ak benn xale bu góor boo xam ne moom dama wan ne ma dama laa bëgg. Nee na ba mu mujj gëm loolu, jàpp ne man it ma jàpp loolu am. Nee na nu ànd ba mujj, nee na ma dogu ci ne ko nag moom da ngay ñëw suñ kër nga ñaan ma ñu may ma la, ñu sëy daal, ñu fas ko. Xale bu góor bi nee na di wax tey suba ëllëg ngoon di dem ak a dikk, nga xam ne waxul lu nan leer bi seet mu ne danaa yónnee. Nee na waaye ci biir loolu wóolu naa ko wóolu goo xam ne jàpp naa ne kii moom li mu wax dëgg la ci moom. Nga xam ne ànd nañ bam dégg nga wéet ak moom, Jëfandiku ci moom ak yu demee noonu yëpp, ba nga xam ne moom da ca jëlee ab ëmb moom soxna si. Léegi nag benn bis laa ne ko nag, laa dogu ci ne ko nag faw nag nga yónnee ñu may ma la. Nee na waa ji ba ma ko waxee loolu mu xool ma bët boo xam daal bu ko tëg lim daa wax ak lam daa wax de, mu ne ma yow caga bu mel ne yow nga xam ne yow góor gu ne jëfla ngaa dem def nga dinaa la takk. Maanaam bu may takk damay seeti ku baax ku yiwe. Maanaam loolu nag lu ma nee na net benn borom xom bu mag laa dégg mu koy nettali. Waaye xale yu góor yii di wax ci mbedd mi li ñuy wax saxut, te nit ñu baax ñi itam bu ñu doon ba wut soxna ku yiw lañ bëgg, waaye koo xam ne ku ne am na ci yow yoon, loolu kooku fi ne maanaam kenn bëgg ko. Mi ngoog moo tax muuraay ak yiwe di lay jox ak fegu, day tax itam ñëpp duñ am ci aw yoon. Daa moo gën a dëppoo kersa itam, te kersa dafa bokk ci ngëm. Moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wal xayaatu wal xayaawu shu'batun min shu'abil iman. Moo tax Sëñ Tuubaa loolee moo waxoon, walan tanaali diina xatta tasturi jismaki yaa Zeynab bi taxamuri. Waaw, maanaam diine ci mënoo ko am li fekk yiwe woo, diine ak yiwe moo ci jëkk, rawatina bu dee ci jigéen. Kon muuraay lu am solo la, bari na ay njariñ, day tax kenn du la mën a lor dëgg-dëgg. Saay saay si dañ la moytu, te yaa ngi def ndigalul Yàlla, te da lay jox ak wegu, da lay jox kaaraangeeg biir itam, da lay jox kaaraangeeg biir itam. Bu njëkk sax fi ne ba jaam di am, fi ne jaam bu booba ci góor ak jigéen la daa am, waaye jaam bu jigéen bokk nañ ko daa xàmmee mooy dawut muuru. Nga ne fu ñu gis ku muur dañu xam ne kii as gor la. Fi ne loolu bu njëkk ci société na jullit ñi loolu daana ci am. Bokk na ci itam maanaam da lay génne ci li suñu borom di ay tabarruj, wala tabarrajna tabarrujal jahiliyati loola. Yaa ngi dox itam ci ngërëmul Yàlla. Fi ne tey jigéen nga xam dafa nekk ci muuru yiwe, kooku na ko wóor ne waxtu woowu moom mi ngi ak lu mën a nekk rek, na nga xam ne mi ngi ci lu Yàlla gërëm, ndax col gim sol col gu Yàlla gërëm la, dégg nga. Te yaa ngi roy itam mag ñu baax ña ak soxna yu baax yi. Fi ne gis nga soxna Maam Jaara, ba ci soxna yu mujj, soxna May ñoom ak soxna, dégg nga, maanaam waa kër Sëñ Tuubaa, soxna moom i ñoom ak gis nga seen photo yi ñëpp moom, te jamono yooyu daa tàng, xam nga boobu climatiseur amut, ay ventilateur amut, waaye gis nga ñoom sëri rabal lañ daa muuroo. Mi ngoog. Kon kii nga xam ne daa yiwe tey muuru, mi ngi roy gaañu baax ñooñu. Waaw, mi ngi gën a dimbali itam ak mbaax, mi ngi tax ak mbaax gën a tasaaroo. Fi ne li ngay def bul ko xeeb. Fi ne tey réewi tubaab yi ci misaal, fu mel ne France ñoom liberté amu fa. Fi ne liberté bi dañ koy wax rek, waaye liberté bi, liberté xam nga moom dañoo war a yemale ñëpp ci liberté. Waaye France day boo fa demoon lu mel ne l'islam ak jullit ñi dañ leen tënk. Fi ne jàkk yi duñ nangu ñu nodd, kenn du dégg nodd, du am soorool. Te boo demee ci église yi dañuy yëngal seen kolos yooyu, da nga am ay seeni soorool. Fi ne bu dee France fi ne daayira yi rek bala ngaa daje da ngay dem ñaan autorisation ca mairie ba, ñu wutal la kii, da nga tënk leen tënk koo xam ni sëñ bi aéroport yi kenn mënu faa julli. Aéroport France yooyu boo mel lu mel Allemagne moom loolu nangu nañ ko, dañu am sax jàkka ci biir, waaye France moom liberté amu fa moom, liberté kaw la, ak ku bëgg a bon daal yow la ñu may liberté, waaye ku bëgg a baax ñu tënk la. Mi ngoog. Léegi loolu nag ki nga xam ne nag mi ngi sàmm muuraayam, moo xam fii la ko defee wala feneen, mi ngi wane ne kat ak mbaax, maanaam fi ne loolu ab message la bu mag boo xam ne yaa ngi koy joxe, yaa ngi koy jox waa école bi, yaa ngi koy jox ñi ngay rombanteel, ñu xam ne kat yow li nga bëgg mooy baax, te loolu nga war a, loolu ngay tasaare. Mi ngoog loolu buntub daawa la ilallahi, ndax daawa dafa am wax waaye dafa am xaal ak comportement itam. Moo tax waaye nag ma jeexal kon, xëy na mel na ne maa ngi guddal. Muuraay nag am nay sart, am nay sart. Sart yi mooy mag ñi dañ ko daa tënk ci ñett: bu mu xat, bu mu yaraax, bu mu gàtt. Fi ne am na xeeti muuraay yoo xam ne moom ñàkk muuru sore wuñu, wax dëgg Yàlla. Fi ne am ñoom dañuy sol, dañuy muuru, waaye nag lañ sol day xat, comme pantalon jiin yi nga xam ne tey moom day natt sa yaram wi, maanaam xataay boobu la ñuy bañ, mooy ku la seen bu mu xam ne fii cër sàngam moo fi ab cër a fi ne.
Bu mu yaraax itam, nga xam ne tey, xam nga loolu day am ñoo xam ne fii léegi yére yu yees yi xew, nga xam ne tey ki koy sol dañuy fu ne fañ dañu fay bënn. Xam nga xeeti yére yooyu kenn xamul xeetu lu yére yu mu doon. Am na yére jigéen yoo xam dañuy bënn ay bën bën yu bari ci biir yére yi, nga xam ne tey yow maanaam la ci ginnaaw yére bi da nga koy séen. Loolu ba tey bokkul ci li maanaam col googu tax ñu wax. Gàtt itam, bu gàttee itam ba masalan sa yaram wi am ci loo xam ne mi ngi feeñ, loolu ba tey dañ koy aaye. Moo tax kon dañuy bëgg mu suturaal sa yaram wépp ba mu des xaar kanam bi ak tenq yi ak tànk yi xëy na. Wala yubdiina zinatahunna illa ma zahara. Waaye itam na nekk loo xam ni bu mu woyof ba nga mën a séen la ci ginnaaw yére bi. Ne nekk bu mu nekk lu xat itam, dégg nga, bay natt ci cër yi itam. Bu mu nekk loo xam ni day bàyyiloo xel nit ñi. Am na col goo xam ne boo ko solee koorom mu xoolaat la. Col yu mel noonu dañ koy aaye ci jigéen. Waaw, mi ngoog, mi ngoog. Xam nga yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne mujjug jamono ñaari nit danañ feeñ ñoo xam ne ci màndarga yi mujjug jamono lañ bokk. Kenn ki mooy nee na ay góor la ñuy doon ñoo xam ne dañu war seeni yar di duma nit ñi. Loolu mu feeñ ne mooy policier yeeg nangam. Donte nag police fi ne da nga fekk ñu baax, ay awliya dañ ci ne ci biir policier yeeg, dégg nga, gendarmerie rek, armée beeg yooyu noonu, loolu am na moom bu ci lu wér. Waaye ci biir nag am na fa gaa yu doy waar yoo xam ne moom ci tooñ rek la ñuy ne daanaka. Ñooñu la yonente bi doon wax sinfaani min ahli naari, ñoom yonente ñaar ñi yonente bi nee na sawar lañ jëm. Lam arahuma mooy dajewuma ak ñoom jamono. Qawmun maahum siyaatun ka adnaabil baqari yadribuuna biha nnaasa. Loolu mooy góor ñi. Waaye nee na am na ci jigéen ñi nag wa nisaun kaasiyaatun aariyaatun mumilaatun mailaatun ru'usuhunna ka asnimatil buxlil maila la yadxulna aljannata wala yajidna riixaha wa inna riixaha la yujadu min masirati kada wa kada. Nee na ay jigéen lañ doon yoo xam dañuy solo ba noppi rafle, solo ba noppi rafle. Xam nga loolu moom am na moom, agsi na moom. Nee na ñoom maanaam dañuy solo ba noppi rafle, di jeng ba noppi di jengal ñeneen, jengal ñeneen. Maanaam mooy Yàlla ba noppi di sabab ak mooy Yàlla ci ñeneen, jadd ba noppi di jaddloo ñeneen. Niñ leen di xàmmee nee na seen bopp yi dañ ciy teg loo xam ne day mel ne jigéeni giléem. Giléem xam nga day am lu mel ne jigéen, mooy jigéen li ñuy wax jigéen, mooy loolu li rëy noonu ci ginnaaw. Loolu nag mooy li xew léegi nga xam ne tey kenn xamul kawar lu mu doon, xamoo kawar gi fu ñu ko defaree. Xam nga loolu boo muuroo kawar yooyu sax fi ne na nga cay sonne ci ñu ci ak la nga cay ñàkk lépp. Muuru sëñ bi muuraay gi xam nga daa gën a woyof yooyu yëpp, daa gën a woyof yooyu yëpp. Léegi nag yonente bi dana ñaar ñii moom, ñii ma leen wax ni mooy soxna yi ak góor ñi nga xam ne moom fekkante wu ma ak ñoom jamono, sama ginnaaw la ñuy ñëw. Nee na ñooñu duñ dugg àjjana mukk, xeetuk àjjana sax du leen xeeñ. Te xeetuk àjjana da nga dox 500,000 at teewut maanaam xet ga nekk fa. Xam nga xet googu sëñ bi gu sore la. Mi ngoog. Kon loolu mënta ñàkk ci muuraay gi. Bum maanaam xeet laj ko lañ boo xam ne itam day jeqi ba bànneex. Laj ko lañ bu woyof rek booy génn moom nga boo doogee, boo duggee sa biir kër nag bu la neexee sax bul muur, yaag say ndey ak say baay ak ñooñu bu la neexee muuraay gi mën koo dindi. Waaye mbedd mi lii ñuy wax ni mbedd mee tax ñuy wax, xam nga waxuñu waxtu ne ngay muur nii sa yaram. Waaye fekkee yow rek fi ne ak ñoo xam ne tey maanaam say jegeñaale yoo xam ne tey sa baay wala sa ndey wala sa rakk wala sa mag, ñooñu moom bul dindil muuraay gi maanaam bu la neexee. Waaye lii ñuy wax mooy mbedd mi lay doon. Col gi itam bu mu nekk col goo xam ni da nga ciy roy ab yéefar, loolu lu ci mat a bàyyi xel la. Ne boo demoon fi ne japonais yi am nañ seeni coli bopp, dégg nga, boo demoon indien yi am nañ seeni coli bopp, nun wolof yi am nañ sunu coli bopp, tubaab yi am nañ seen coli bopp. Waaye bu mu nekk col goo xam ne tubaab yi maanaam yéefar yi képp lañ ko xamee nga leen cee roy. Na nekk col gu jullite te dëppoog jullit ñi. Bu mu nekk itam li ñuy wax libaas suura, mooy colu goo xam ni day tax foo romb ñu bàyyi la xel. Mi ngoog. Léegi nag am na lënt yoo xam ni dañ koy wax ci wàllu muuraay. Lënt yooyu xëy na yu bari la. La ci njëkk mooy ñenn ñi wax ne muuraay kat day wane ak dellu ginnaaw ak ñàkk xel. Fekk loolu maanaam du wax ju taxaw. Am ñoo xam ne li ñu jàpp dellu ginnaaw mooy lu yàgg. Lépp loo xam ne maam yee ko daa def ñu ne lii lu yàgg la, fekk maam yi dañ daa lekk ka naan, te loolu lu yàgg la xam nga.
Fekk yow doo bàyyi lekk mukk, doo bàyyi naan. Ndox mi itam, xam nga moom lu maam yi daa jëfandikoo, yàgg na fi lool te kenn bàyyeegu ko. Am na yoo xam ni lu mu yàgg-yàgg du soppiku. Ndigali Yàlla it noonu la demee. Li Yàlla bëgg, nga xam ne mooy sàmm sunu dund, tax su société bi jag, ñëpp nekk ci kaaraange, dégg nga, kenn fitna du am ci genn wet, loolu la ci Yàlla digle woon du soppiku lu yàgg-yàgg. Mi nga am nañu, maanaam bokk na ci lënt yi ñu ci waxee, dañuy wax ne maanaam teraangay jigéen, xam nga loolu tubaab yi dañ koy wax, yenn teraanga te tubaab yi dañ koy wax, ku mel ne président France boobee fi jógee, am na ñu waxoon ci wàllu xijaab, comme Sarkozy ak yi demee noonu nit. Waaye ñoom dañuy wax ni tubaab yi dañuy wax léegi wax ne teraangay jigéen, maanaam fekk ñoom tubaab jafe-jafe bi mu am, tubaab mooy koo xam ni tubaab yi dañoo bëgg waxtu wu ne jigéen guñ gis faw ñu xool sab taar, bànneexoo ci boole ci mu mel jigéen. Loolu mooy seen yitte. Moo tax bëgguñu kuy muuroo ko yow. École bi sax boo ñëwee bay jàng si dañ la wax ne dindil muuraay gi, booy liggéey si itam dañ lay wax dindi ko. Loolu suñ mbokk yi fa ne di ay soxna ñu bari dañ jàmbat lu mel noonu. Ñenn ñi day mujj di musóoru képp ngir bëgg a di mën a liggéey. Xam nga tubaab, maanaam place publique yi itam gis nga dañ fay aaye muuraay. Mooy ñoom amuñu liberté moom sëñ bi, ci genn wet la jëm. Kuy bon daal kooku mën nañ la may liberté, kuy wax lu bon ci Yàlla ak yonente beeg ñooñu mën nañ la may liberté, lu la neex wax, ñu sàmm la, aar la. Ba ci gis nga borom ñaari tur yi yooyu, gis nga dañ leen di aar. Waaye nag diine ak lu baax moom, ñooñu moom duñ leen may liberté mukk. Moo tax ñoom bu ñuy wax teraangay jigéen mi ngi ci jigéen, ñoom marchandise lañ ko def rek, na ma la jégal. Bu ñu jaayub saabu dañuy wut jigéen yoo xam solu dara, ñu teg ko ci wet gi. Xam nga loolu sëñ bi maanaam du warmaal jigéen, du jox cër jigéen. Waaw, loolu du jigéen teraangaam mi ngi ci ñu xam ne doomu aadama la ne yow, am nay xalaat, ami kii, man ngaa jariñoo ci moom lu bare bare bare, mën na laa jàngal, mën ngaa kii. Fi ne dama am borom xam boobu bu ma dégg boo xam ne dafa am benn congrès bu mag bu ñu mas a def boo xam ne da caa dem, am seen soxna soo xam ne dafa def gëstu. Soxna si ku jàmbaar la, ku ñu xam la ci àdduna bi, dafa def gëstu bu mag doon ko gaaral. Waaye soxna si nag ab daanaka jàngkat tubaab la boo xam ne solu col gu yiw, waaye nee na seetlu na ne saal bépp li soxna si wax bàyyiwuñ ko xel, ñoom jëmmi soxna seek ak meloom yooyu lañ doon xool. Nga xam ne tey biñ noppee kenn mën la wax ab baat fi ne ci lim doon wax, xalaat yu am solo yi mu doon génne yooyu. Loolu nag bu fekkoon dafa muuru yiwe, kenn du bàyyi xel fi ne jëmmam, li muy wax la ñuy bàyyi xel. Seet nga li ma wax. Moo tax kon teraange jigéen dëgg-dëgg mi ngi ci ni ko lislaam jàppe. Lislaam moom daa jàpp ne jigéen, dégg nga, benn mu nekk ndey, ndey am na worma ju mag juñ koy jox, wala mu nekk sa mbokk mu jigéen, moo xam sa rakk wala sa mag wala yooyu, loolu am na lu bari, xaq yu bari yoo ko amee la. Wala mu nekk sa soxna, wala mu nekk ki lay jàngal, wala mu nekk koo xam ne moo lay yor, di la yar, di la toppatoo. Ku ci ne ci ñi ma wax am na teraanga ju la suñu borom, dégg nga, fàggul. Am na yeneen lënt yoo xam ne ñu ngi koy wax, waaye gàttal gi daal mooy moom tubaab yi ñoom wërmaaluñ jigéen, daanaka dañ koy jaaye seeni marchandise ak yu demee noonu. Fi ne bu ñuy jëlub secrétaire, jigéen lañ jël. Boo demoon Amérique, am na étude yu ma gis yoo xam ne Amérique 86% ci ay secrétaire jigéen lay doon, ndax moom ngay njëkk a gis. Xam nga wax ji xorom, sama benn ay bu xorom fii dafa am bitig boo xam nee na da ci daa jaay. Benn bis nag mu jël benn soxna indi ko ci bitig bi, waaye neen seetlu na weer woowu maanaam lim ci jaay wuute nag lam daa jaay. Mooy gars yi jënduñu, xam nga ñoom soxna si ñu gis fii te xëy na moom la ñuy jënd. Loolu nag sikk la ci, maanaam loolu du war ma ci jigéen daal, du teraanga, du kii. Day boo demoon ci maanaam hôtel yeeg yooyu, gis nga ñi lay gàttanu, nga xam ne ñoom ngay njëkk a giseel, ñi cëpp ay jigéen lay doon, dégg nga. Bu dee ci restaurant yi noonu, daanaka ay jigéen rek lañ fa teg, ñooy joxe kii. Maanaam tubaab yi moom noonu foofu lañ teg jigéen. Jigéen nag kon fi ko lislaam teg wuute naag kon fi ko suñ borom teg. Suñ borom moom daa jàpp ne jigéen moom moo góor ñoo yem ci lépp. Lim digal góor moom la digal jigéen. Fi ne diine yu njëkkee sax dañ ko daa tooñ, wax ne moom lanu génne àjjana, lu mel ne juif yi loolu la ñuy wax, dañuy génne àjjana jigéen la, ñoom lañ ko tuumaal. Fekk suñu borom moom ci alxuraan wax ne fa waswasa lahuma seytaan, maanaam seytaane moo def lanu fa génne, waaye du jigéen, dégg nga.
Wax na jigéen ak góor ñoo bokk lenn cosaan. Ya ayyuhan naasu taqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida. Lim leen santit len la: man amila saalihan min dakarin aw untha wa huwa muminun fala nuxyiyannahu xayatan tayiba. Fastajaaba lahum rabbuhum anni laa udiu amala aamilin minkum min dakarin aw untha. Lim sant góor moom la sant jigéen, waaye nag am na nu mu ko nosee. Am na loo xam ne góor képp ko man mu féetale ko loolu, am loo xam ne jigéen rek ko man mu féetale ko loolu. Bu dee ci kër gi rawatina, kër gi moom daa am nuñ ko nosee, ñu jiital góor, digal ko muy fàggu ji xéewal ak alal ngir mën a dundal njaboot gi. Jigéen ji ñu digal ko mu saytu njaboot gi ak yar leen ak teqantal leen ba ñoom it ñu mën a nekk ay mag ëllëg. Mi ngoog. Bu dee ci suubu jëm ci Yàlla fi ne, ni mu amee ay awliyaaw yu góor, noonu la gën a baree fi ne. Li ëpp ci awliyaaw yi, wali yi ci njëkk boobu, bu njëkk ay jigéen lañ daa doon. Maqaama mu góor àgg itam jigéen mën na ca àgg. Innal muslimina wal muslimaati wal muminina wal muminaati wal qaanitina wal qaanitaati was saadiqina was saadiqaati was saabirina was saabiraati wal xaashiina wal xaashiaati wal mutasaddiqina. Yii mooy maqaamaat yi. Xam nga maqaamaat yooyu gis nga foofu góor àgg rek jigéen mën na fa àgg. Ba ci maqaam mi gën a rëy ci wilaaya mooy as-siddiqiyal kubra. Gis nañ soxna Maryama, suñ borom wax ne wa ummuhu siddiqa. Gis nga malaayka yi sax dañ daa ñëw ci moom. Id qaalat al malaikatu ya Maryamu inna Allaha astafaaki wa taharaki wastafaaki ala nisaai al alamina. Soxna Maryama nga xam ne malaayka yi dañuy wax ñoom xar baax yi am ci am awliya yëpp itam feeñ ci moom. Dégg nga, léegi bu dee ci lislaam it fonction bi gën a mag mooy woote jëm ci Yàlla, te loolu suñu borom wax na ne góor ak jigéen ñoo ci yem. Wal muminuuna wal muminaatu baaduhum awliyaau baadin yaamuruna bil maaruf wa yanhawna anil munkari wa yuqimuuna salata wa yutuuna zakata wa yutiuna Allaha wa rasulah. Kon loolu daal mooy gàttaluk yi mu doon wax ni moom. Yaakaar naa indi naa lu ëpp solo ci li ma bëggoon a kii. Mën nañoo taxaw bu ñu amee ay laaj ñu motale ko incha allahu taala. Waaw. Waaw.
Bi ci jiitu mooy moom da doon laaj ba xam islam lan la wax ci jigéen buy liggéey.
Ji?
Buy liggéey.
Buy liggéey.
Waaw.
Waaw, xam nga Benn la ci, waaw, xam nga liggéey moom ni ma ko waxee léegi, lislaam maanaam góor ak jigéen la yemale ci mboolem li muy digle.
Ban gis-gis la ci diina?
Am na ci yoo xam nag góor te ko gën a man, lu mel ne wut alal ak yenn kii ni Yàlla binde góor mu dëgër googu góor goo gën a man. Maanaam jigéen bu ci duggoon fi ne day tumuranke, day metti ci moom, waaye du sotti sax daanaka. Ñaareel ba jigéen léeg-léeg moo daa war a am gone, xam nga war a am ay weer yoo xam ne da koy ëmb am gone ak loolu la ca topp lépp. Xam nga loolu sëñ bi moo tax kon lislaam moom daa digal góor moo war a joxe dépense bu kër gi, lépp lu moo war a dundal njaboot gi itam, jox la ñu lekk ñu naan ak fu ñu dëkk ak yooyu yëpp moo koy lijjanti. Léegi teewul nag jigéen nag man may nañ ko maanaam mu liggéey, may nañ ko mu liggéey, waaye liggéey boobu am na ay sart yuñ ci teg, ndax du jegee ne jigéen fépp la mën a liggéey, du jegee itam ci lépp la mën a liggéey itam. Dégg nga, la ci njëkk mooy bu fekkee daa am borom kër, na ca déggoog borom këram, bu ci borom këram ànd ak moom mu mën a dem liggéey. Dégg nga, ñaareel ba itam na jéem a boole itam bu itam maanaam njaboot gi bu mu leen neenal, ndax tey da ngaa war a am doom. Xam nga daa am ñoo xam ne fi ne tey ci réewi tubaab yi ay soxna dañu doon yu jàmbaare sax, ndax dañuy wut liggéey, waaye seen doom keneen leen ko yaral, ab tubaab ba leen ko yaral, dañ ko yóbbu ci jardin ba wala dégg nga ñu wut koo xam ne dañuy fay mu ko yor, te kooko xamoo jikkoom nu mel, te képp ku la yar rek dana jox jikkoom, xam nga jikko day waale. Léegi doom moom nga yaral ko sa bopp, def ci sa jikko yi nga bëgg a def, loolu moo gën. Loolu it bu mu ko yàq, loolu mooy la gën bokk. Ñetteel ba mooy na liggéey bi muy liggéey na nekk lu dagan te dëppoo ak xaalu jigéen bi. Ci misaal, mën naa doon ab jàngalekat. Ne la baaxoon dëgg dëgg sax mooy jigéen ñi di jàngal jigéen ñi, góor ñi jàngal góor ñi. Bu dee ci faj mi itam, faj mi góor ñi faj góor ñi, jigéen ñi faj jigéen ñi. Ndax fii ci dëkk bi ak suñu dëkk yi rek gis nañ fi tey maanaam jigéen ñi tey ñi leen di seet Ñi leen di seet, xam nga loolu sëñ bi, loolu góor jigéen a ko war a defal jigéen, xam nga. Te gis nañ njomb yi ci xaw ni, gis nañ koo xam te day seet ay jigéen ci waat ci anam googu, ab docteur la, am koo xam da ko daa seet ba mu yàgg mu takk ko, xam nga kooku maanaam, xam nga loolu sëñ bi, loolu kenn xamul lu mu doon. Te ñëpp la ñuy seet, soxna yi, kilifa yeeg, waaw. Te loolu moom xam nga jigéen a ko war a liggéey, xam nga. Moo tax foofu moom daa mënta ñàkk moom sax ay jigéen ñoo xam ne dañuy liggéey ci loolu.
Bu dee comme góor gynécologue ay fànn boobu.
Gynécologue, waaw, mi nga ñoom laa bëgg wax.
Waaw, léegi bu dee maanaam góor moo koy liggéey moom, yan la ci islam tëral?
Maanaam bu fekkee ne jigéen gi amul pexe moom mën na caa dem, ndax faju moom loolu lor la. Waaye nag la gënoon moom, la gënoon mooy ay jigéen di liggéey ci loolu. Bu ko defee nag moo tax jigéen am na loo xam ne moom faw liggéey yoo xam ne faw jigéen dañ caa war a ne moom mënta, am na liggéey léeg-léeg boo xam ne day war jigéen nekk ci, mënta ñàkk. Waaw, mi ngoog ak mi ngoog, loolu mooy gàttal gi. Moo tax jigéen mën na liggéey, waaye nag am na ay sart, mooy la muy liggéeyee waras na ko seet bu mu nekk bërëb boo xam ne ay góor képp lay jonjol guddeeg bëccëg, wéet ak ñoom nangam, loolu mën na indi yeneen fitna, jafe-jafe yi yooyu it gis nañ jafe-jafe yi muy jur. Waaye am na domaine yoo xam ne jigéen képp moo ca war a liggéey, xam nga. Bismillah.
Ñaareel bi mooy day laaj ba xam jaadu na jigéen buy sëy di nettali ay problème am bi mu amal ak jëkkëram am di ko
Te loolu kay jaaduwut. Jigéen kay buy sëy la muy seq ak borom këram waru ko nettali kenn. Léegi nag bu demee ba jafe-jafe am moom, sañ naa dem ci ay kilifaam, maanaam waxtaan ci ak ñoom, leeral leen ci lam ci la mën a leeral. Waaye li nga xam ne moom nga seq sa borom kër, loolu yonte bi sax daa tëkkoo ci, moo xam góor la wala jigéen moom. Am loolu am na ni ko jigéen demee noonu la am góor ñu koy defee itam, waaye loolu mu jaaduwut.
Nee na bu fekkee ni jëkkër ji moo ko tooñ, nan la ñuy def ba am solution?
Waaw, loolu moom xakama min ahlihi wa xakama min ahliha la suñu borom wax. Bu fekkee ne borom kër bi moo tooñ, loola day dem ci ay kilifaam moom, kilifa yooyee ñëw wax ak kilifay góor gi, dégg nga, ñu wut ñu maandu ñoo xam ne dañuy ragal Yàlla ci biir ñaari njaboot yi, ñu ñëw lijjanti loolu. Noonu lañ koy lijjantee. Léegi nag maanaam anam gi ñuy lijjantee jafe-jafe loolu lislaam da koo tëral. Am ci loo xam ne maanaam bu fekkee ne jigéen a tooñ noonu lañ koy lijjante, waaye bu góor tooñee noonu la fi ne. Ne tey góor gi mën nañoo dem sax ba àttekat bi woo ko yóbbu ko ca penc ba ñu duma ko moom góor gi. Jigéen gi itam léeg-léeg mu tooñ. Moo tax tooñ moom bu amee moom dees koy lijjanti. Mën naa doon ci biir njaboot gi nag lay njëkke, mu wax ak ay kilifaam, ñoom ñu wax ak kilifa yi kii, ñu wut ñu maandu, ñu daje xool jafe-jafe bi nuñ ko lijjantee. Bu fekkee loolu mënta am, ñu la ko yóbbu nag ci àttekat ba mu àtte leen. Mi ngoog.
Da doon laaj ñi muuru maanaam ba pare.
Ñi?
Maanaam ñi muuru, ñi nga xam ne maanaam seen bopp bi la ñuy tegu kol, waaye cole gi moom daanaka.
Cole gi waaw, loolu nag moom waxoon nañ ko léegi, loolu gënut. Maanaam kii muuru moom li gën maanaam mu fexe ba xam, mu xam ne yiwee lañ bëgg rek, maanaam bul del mu kol gi rek teg ko ci kaw bopp bi, li ci des nag moom nga maanaam sàmmoo ko, mooy bu mu xat ni ma ko waxee léegi, bu mu gàtt, bu mu yaraax li ngay sol, yooyu bu ci amee rek sore na ak kii bi.
Kuy laaj ba xam maquillage.
Maquillage mooy lan?
Mooy soxna yi di yokkee seen taar yi.
Waaw, loolu lu ci xam ne moom da koy def, wala yubdina zinatahunna ni nga ko wax illa li buudatihinna, maanaam lépp loo xam da koy yokkee ab taaram moom te defulu ko waa mbedd mii, loolu moom baax na, wàññiwu dara. Booy génn ci mbedd mi daal defal li mënta ñàkk rek ci yow, waaye waaj genn waajtaay boo koy def na sa borom kër tax, dégg nga, loolu lañ digle ci jigéen. Waaye waajal waa mbedd mi, maanaam solu ak defaru genn defaru ngir waa mbedd mi ak ngir nit ñi xool la ak bàyyi la xel, loolu la ñu aaye, ndax loolu day jur fitna, xam nga.
Léegi moom day laaj ne musique ak soxna yi, ndax dañoo gis ne soxna yi ñu ci bari dañuy faral di déglu musique.
Dañuy déglu musique. Déet, musique kay ñëpp koy def, góor ñi ak jigéen ñi ci yem.
Waaye gis ni ñi ci ëpp maanaam soxna yi.
Maanaam musique nag moom am na lu ci am, mooy dafa am musique yoo xam ni ak way yoo xam ne day jeqi ay bànneex, nga xam la ñuy wax ay wax yi cofeel lay doon ak wax yoo xam, rawatina bu dee musique yi xew nga xam te dañ koy booleeg ñiy fecc ak di génn di def loo xam ne yooyu moom dafa xaraam moom.
Léegi nag li dagan ci xeetu musique mooy jàngum xasida mi ñu def, nga xam ne kii nit ki day toog di daaj ci kàddoom gu neex. Loolu moom góor mën na ko déglu, jigéen mën na ko déglu. Njàng moomu nag am nañu ci dagal boole, am nañu ci daganal boole ci, dégg nga, yenn kii dañuy wax mu assiraat yi, lu mel ne yenn son bu muy àndal ak yu demee noonu, yu demee noonu. Loolu moo xam nit ki day daaj wax xasida moom, loolu duñ ko ci dugal, daa mel ne murid yi dugalaguñ ci loolu. Waaye xeetu inshaadaat yi ñuy wax inshaad, nga xam dañuy daaj ay way wala yu ñu demee mélodie.
Mélodie.
Waaw, mi ngi yu demee noonu. Loolu daal bu amul moo loolu am nañu ko daganal. Mi ngoog.
Léegi moom day laaj soxna suy gaaw a mer ak koo xam ne day ñaaw njort, nan la mën a def ba ñaari jikko yooyu maanaam dañ ci moom?
Mi ngoog, maanaam gaaw a mer de moom baaxul, ndax mer moom ci seytaane lay jóge. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne mer mbirum seytaane la. Nee na mer mbirum seytaane la. Nee nit ki bu meree dafa war a muslu ci seytaane. Auzu billahi min sheytaani rajim lay wax. Bu ko fekkee mu taxaw, li gën mooy mu toog. Bu ko fekkee mu toog, mu tëdd. Bu ko fekkee muy wax, mu noppi, ndax loo gën a wax da ngay gën a mer, xam nga. Moo tax mer moom baaxul. Mer moom dafa bokk ci nga xam ne nit ki daa war a xeex ak moom ba génne ko ci boppam. Waaw, ñaaw njort ba tey moom it baaxul. Loolu lépp suñu borom da ko aaye.
Day nee na ci yan anam la mën a def ba Waaw, ba mu génn.
ba mucc. Ñaaw njort de moom li koy sabab li ci ëpp ay lënt lay doon yoo xam ni yaa koy def sa xel rek. Léegi yooyu na ngay fex ba dajj ko, nga xam da ngay jéem a rafet njort ci ñëpp. Waaw, da ngay jéem a rafet njort ci ñëpp, ndax moom la Yàlla digle. Xam nga, inna ba'da zanni ismun, loolu suñu borom wax. Maanaam njort li ci ëpp akzabul xadiis yi, loolu la yonte bi wax. Maanaam njort li ci ëpp, dégg nga, laa yughni min al xaqi shay'an, ni ko suñu borom waxee. Maanaam njort ak li ci ëpp du wér. Moo tax ay njort bul ci tënku. Loolu nag moo yàq lu bare bari fi ne ci diggante yi. Li ci ëpp ay njort rek la ñuy tënk ba mu yàq sa digganteeg, dégg nga, ñi nga àndal wala say mbokk wala say jegeñaale. Njort nag moom bul ci sukkandiku. Yow jéema la mbir mu ne da nga koy firi piri mu rafet, mbir mu ne da nga koy firi piri mu rafet. Moo tax njort moom dafa bokk.
Yéene bi baax na.
Waaw, loolu la Sëñ Tuubaa daa wax. Sëñ Tuubaa daa wax ne ñett yi ku ci sax di nga mucc tey, di nga mucc ëllëg. Mooy di wax aw yiw, di ko jëf, te di ko yéene, di yéene aw yiw, di ko jëf, di ko wax. In wi waqul wafal wa lazim taslami. Mi ngoog.
Parité bi ñu Yàlla kii moom, parité bi moom. Parité wala parité bi.
Parité mooy lan?
Mooy wàllu ñu
Maanaam yemale góor ak jigéen. Loolu nag waxtaan weneen waxtaan lay doon. Parité moom dama xamul baat bi lu muy tekk. Xam nga baat yooyu léeg léeg day am lënt, da nga doo xam luñ jub dëgg-dëgg. Waaye bu fekkee yemoo
Maanaam lu góor mën, jigéen mën na ko.
ah
Des fois nga dégg ñu ne genre que liggéey bi bu ko góor mënee rek, jigéen mën na ko. Man loolu daal moom.
Waaw, xam nga góor ak jigéen moom bokkuñu moom. Loolu yaakaar naa ñëpp nangu nañ ko. Bokkuñu leen Yàlla bindee. Fi ne góor moo gën a am dëgërub yenn liggéey yi. Loolu mel ne demal dawal ay camion, dégg nga, ak bëre ak yenn xeeti. Am na métier yoo xam ne góor moom danay wóor na lii góor rek ko man. Am métier yoo xam ne itam jigéen képp moo ko man. Jigéen Yàlla da ko bindee noo xam ne yërmande def ci moom ak ñeewante, moo tax mu mën a toppatoo xale, xam nga, man ko bu juddoo mu mën ko dimbali ba mu màgg. Léegi moo tax suñu borom féetale ko foofu, moo yore wàllu yar gone yi ak toppatoo leen ak dimbali leen ak bijjante leen ba keroog ñuy màgg. Góor nag moo gën a mën a jànkonte, xam nga. Fi ne góor boo ko bëggoon a yar la woon xale, ab liir nga jox ko ko, day am jafe-jafe, ndax mënu ko mënut a xam nu mu koy téye sax. Mën na koo téye téye bopp ba lor ko. Seet nga wax. Moo tax bu dee ci liggéey moom, liggéey yi moom loolu moom adduna sépp la moom. Fi ne nii ba léegi réewi tubaab yi gën a développé, am na liggéey yoo xam ne góor képp moo koy def, am yoo xam ne jigéen képp moo koy def. Léegi moo tax parité buñ ci jubloo wàllu liggéey moom, loolu moom Yàlla ci moo bindiwut noonu mbir mi. Buñ jubloo nag ne maanaam jëmmi góor ak jigéen moom ci lislaam moom li leen Yàlla sant, loolu amut ak teqale. Man amila saalihan min dakarin aw untha, lim digal góor moom la digal jigéen, lim digal jigéen moom la digal góor. Léegi nag da ci am yoo xam nag dañ koy aaye jigéen, Ngir ay mbir, ay sabab yoo xam ne moo tax. Xam wax na ne ko del muur sa jëmm ji, ndax kat bu muuruwut day fitnaal góor ñi ci mbedd mi, te loolu góor ñi dañ ciy am, dañ ciy mooy ak mooy Yàlla la, dañuy am bakkaar ci bu ñu xoolee lu maanaam awraam, te bakkaar bañ am moom it dañ ko koy bindalaat, te day jur fitna, maanaam day jur xale yu góor yi fi ne tey seen xel dootu nekkati ci am njàng yooyu, ci yeneen la ñuy ne, day yàq daal. Loolu buntu bi yàq la moom, day yàq lu bari ci société bi. Moo tax kon léegi ñu dugal ko lool. Fi ne tey ajuma xam nga dañ ko ko teggal, ndax dafa am, dégg nga, lu liggéey bu ko war ci kër gi, ñoo xam ne bu leen toppatoowut, bu ñëpp génnee julli ji kër gi, xam nga moom maanaam ay ñiy sàcc sax mën nañ fee sàcc. Góor yi itam fi ne am na luñ ko wàcce muy topp topp xale yooyu noonu, waaye digal nañ ko mu wuti alal ngir mën a dundal njaboot gi, dégg nga. Digal nañ ko julli ajuma, waaye fi ne bu amoon ku tawat koo xam ne moom képp moo ko mën a toppatoo, fi ne ajuma ji da koy wàcc. Seetlu nga ne mu wax. Moo tax kon lépp lislaam, lépp diina ji, dégg nga, fi ne jihaad bu ñëwoon, fi ne jihaad bu ñëwoon, xam nga góor lañ ko digal, xam nga jigéen digal lañ ko, ndax sabab boobu moo waxoon léegi. Waaye fi ne tey góor gi, yonent bi wax na ne boo amoon nit ñëw na ne ko sama ndey daa tawat te jihaad ji taxaw na, mu ne ko demal ca sa ndey nga jihaad ci moom. Nga xam ne kon boobu jihaad ji wàcc na ko, ndax daa war a toppatoo ay waajuram. Seetlu nga ne mu wax. Waaye fi ne tey bu fekkoon dañoo songanoo jullit ñi, booba moom ñëpp dañuy maase dugg ci jihaad ji, moo xam góor la wala jigéen. Kon moo tax jëmmi lislaam moom lim digle, góor la jigéen ñoo ci yem. Jëmmi nekk góor wala nekk jigéen ak ngóora wala jigéen, loolu feeñut ci li la Yàlla digal. Lay tax maanaam ñu wuutale wala ñu aay la lii wala ñu digal la ko, loolu meneen mbir lay doon moo xam du ci jeexital. Seetlu nga leen bëgg a wax mi ngoog.
Sëñ bi da doon laaj ba xam mooy ñi nga xam ne dañuy liggéey ci bërëb.
Yéen yéenay laaj wala jigéen ñee laaj wala am dañ ko jaarale ci yéen?
Daa mel ne am na ñu ci war a laaj. Moom da doon laaj ñiy liggéey ci bërëb ba xam.
Bàyyi leen rek, waaw.
Ba xam ñu tere leen muuru gi.
Ah.
An lañ ci war a taxaw comme mu doon ñi doon liggéey ci bërëb.
Ñu aaye leen muuru gi.
Waaw, ñu aaye leen muuru gi.
Foofu moom bu fekkee ne liggéey boobee mën ngaa wuti beneen, mooy la gën nga wuti beneen. Bu fekkee da ngay liggéey ci bërëb bëgg faa liggéey, ñu aaye la muuraay gi, la gën mooy nga wuti beneen boo ko mënee am. Su fekkee nag maanaam beneen liggéey mënoo ko am wala yombut, te liggéey bi ci ngay dund, nga xam ne tey boo ko amul doo dund, doo dund, nga xam ne tey boo ko amul fi ne mën ngaa tumuranke ci lekk ak naan ak dëkkuwaay, loolu moom ba loolu da nga ko jàppe lor. Ba jëru ngay bàyyi muuraay gi, da ngay musuur rek. Xam nga wolof yi am na lu ñuy wax musuur. Musuur nag fi ne moom muuraay sore wuñ fi ne, loo ci dool rek muy muuraay, xam nga. Moo tax da ngay musuur rek. Fi ne jigéen ñu bari ci réew yi lu mel ne français yooyu, loolu la ñuy def léegi. Bu ñëwee ba ci liggéeyukaay bi dañuy musuuru. Musóor moom ay tubaab yi ayewuñ ko. Tubaab nag dañuy caaxaan rek moom. Tubaab yi dañuy caaxaan.
Comme loolu ni mu amee ci côté liggéey. Des fois am na mbokk soxna yoo xam ne si maanaam dañuy muuru, mais suñu borom bu leen mayee borom kër, des fois seen borom kër du bëgg comme ñu muuru.
Waaw, borom kër boobu nag moom day caaxaan moom. Borom kër boobu moom day caaxaan, maanaam borom kër boo xam ne bëggul soxnaam muuru, kooku moom des ko war a waxtaan ak moom, xamal ko ne ko muuraay gi kat Yàlla ko digle. Léegi nag bu nekk ak moom ci kër gi kenn wax ko mu muuru, xam nga, waaye mbedd mee tax ñuy wax. Loolu borom kër bi da ko war a bëgg sax, ndax kenn benn borom kër bu bëgg sa soxna ñëpp di ko xool, kenn ku ne am ci moom yoon, kenn ku ne di ko colaas, xam nga loolu kenn waru koo bëgg, yaakaar naa. Moo tax borom kër boobu moom dañ ko xam war a xam yee ci xamal ko ne ko kat muuraay yi Yàllaa ko digle, bu ngeen nekkee ci biir kër gi bu ko neexee bañ a muuru, lu ko neex ba mën naa sol, waaye nag buy génn mbedd mi wala kenn ñëw ci kër gi rek di nuyoo di gan, kooku daa war a daal di muuru. Loolu moom daa gën ci yow, gën borom kër bu ne war na koo bëgg, yaakaar naa.
Léegi bëggoon naa xam tamit lislaam ana lan la wax ci bënn bakkan.
Mbirum?
Bënn bakkan. Parce que dafa am bënn bakkan.
Bënn bakkan.
Waaw, dafa am mbokk soxna yu bari yu koy def.
Yu koy def.
Bu waxee ñu ne la maanaam binduñu ko fenn ci téere yi.
Binduñu ko fenn ci téere yi. Waaye xam nga loolu daa dëpp wut ak fitra. Xam nga Yàlla ni mu bind doomu aadama, am na yoo xam daa dëppoog fitra, mooy ni Yàlla bind doomu aadama. Waaye bind ay bakkan moom, xam nga loolu kenn xamu ko. Am na aada la nag ci ay bërëb, waaye nun du suñ aada. Xam nga lépp loo xam nag du suñ aada moom waaje ko, loola maanaam digle wuñ ko. Liñ digle moom bu fekkoon tey aada la fi bërëb nga xam ne moom daa bokk ci li ñuy waaje moom, te loolu da koy waaj ngir borom këram, loolu ba man buntu boobu mën na cee jaar dagan. Waaye ginnaaw benn dëppuwut ak fitra, dëppuwut ak sun aada, te amul solo itam, amul benn njariñ bu ci ne, te lor a ngi ci ne, ndax yaa ngi gaañ sa bopp.
Xam nga loolu moo tax kon moytu ko mooy li gën, moytu ko mooy li gën. Bismillah. Waaw soxna si, bismillah, bismillah, bismillah. Waaw. Waaw. Aleykum salaam. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Alhamdulilah. Jàll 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 tam jàll tam jàll tam. Des na maa dégg laaj bi de. Waaw. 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 Waaw.
Léegi famille wam ne la non, loolu bu ko def, ndax yow nga def li famille wam wax, ndax loolu yow
Di sa borom kër digal.
Waaw, bàyyi li sa borom kër digal la, def li ay parents wam wax, ndax loolu am na ci bàkkaar?
Parents yi sa borom kër wala sa yow say sa borom kër? Xam nga parents yi sa borom kër nag ñoom maanaam indiwuñ la fi, xam nga maanaam kii sëy ci bërëb, borom kër moo ko fa indi. Moom it la Yàlla wax ne na ko topp ci ay mbir yoo xam ne Yàlla da ko digle, mu topp ko ca. Du jege ne lu mu wax rek sax na nga topp ko ci. Loolu yaakaar naa leeral naa ko ci ay bërëb. Maanaam suñu borom moo digle soxna topp borom këram ci lu naqariwut Yàlla, dégg nga, ak ci ay mbir yoo xam ne moom da ko caa war a topp. Yooyee nag la la ca sa borom kër digal moom ngay jiital ci loolu la keneen di wax. Bu fekkee ne borom kër nag daa wuuteeg ak ay mbokkam, loola la gën a rafet mooy nga wax ko mu waxtaan ak i mbokkam ba déggoo ci mbir. Waaye yow sa borom kër yow moom ngay diglu. Ay parents mag ak yeneen jegeñaale yooyu moo xam nga ñoom gën a ënduwuñ la fi, ñooñu doo leen diglu. Yow sa borom kër ngay diglu. Ndax sëñ bi gis nga bi wax ne bi wax maanaam ngërëmul Yàlla dafa wax ne mi yaa ngi ko amee ci topp sa borom kër. Waxay suma zawjun radiya an zawjati radiya anhu rabbu, maanaam ngërëmul Yàlla mi ngi ci topp sa borom kër. Fi mu ne yonente bi tam loolu la wax, nee na jigéen bu fekkee ne mi ngi julli julli juróom, woor weeru kooram, topp borom këram, faw mu tabbi àjjana. Loolu fi ne jigéen ko am, waaye góor amu ko, xam nga. Moo tax kon sa borom kër lañ la topploo, waaye du cegee ni sa borom kër ay baayam ak yaayam ak ay mbokkam yooyu moom jëflante bu rafet lañ la digal ci ñoom, waaye du cegee ni lu ñu wax ne moom nga topp ci. Buñ juyoo ak sa borom kër nag, yow sa borom kër ngay àndal, waaye nag li gën a masla, li gën a rafet mooy nga waxtaan ak moom ngir mu waxtaan ak ay mbokkam, loolu mu gën a rafet. Waaye sa borom kër daal moom jigéen moom lay topp.
Te doon laaj ba xam ñu ne ci bërëb bi ñuy liggéey.
Waaw.
Am ñu tere leen ñu julli.
Ñu julli.
Dañ leen di tere bu waxtu julli jotee ñu dagg.
Waaw, loolu moom day am ci réewu tubaab yi. Réewu tubaab yi moom li mooy li ma wax léegi, tubaab ma France liberté amu fa. Loolu na ko mu nangu nañ ko mu déet, waaye liberté moom am liberté da nga ci yemale ñëpp. Waaye fi ne bari na bërëb yoo xam ne kenn nanguñ ko fa julli. Fi ne boo jullee jafe-jafe lay doon ci réew ma. Loolu xam nga sëñ bi kenn xam lu mu doon. Léegi yu mel noonu nag li baax nag mooy moytu moom, ginnaaw dañ koy aaye te boo fi jullee mën na laa indil jafe-jafe. Li gën mooy nga moytu bërëb yooyu, maanaam seet bërëb yi nga xam ne mën nga faa julli nga julli fa. Maanaam bërëb lu mel ne réew yu mel noonu nga xam dañ fay aaye yu bari ci lislaam, li gën mooy jéem a ànd ak ñoom sa kem kàttan rek, bañ a def lenn luy jur fitna. Ndax ñoom la ñuy bañ ma ngay ñëw, ñoom dañuy bañ lislaam yaatu, te lislaam di gën di tasaaroo. Fi ne tubaab bi ni ñuy dugg ci lislaam daa bari. Fi ne lislaam mooy ñaareelu diine ci France, xam nga. Léegi loolu lañ bëgg a tënk te mënuñu ko tënk, ndax lislaam moom mi ngi ñëw, dana mujj lislaam moom dana mujj, dégg nga, maanaam fekk leen, maanaam lépp dana ko mujj nangu foofa. Moo tax jullit ñi dañuy fexe ba maslaak, maanaam fexe ba dund fa daal seen kem kàttan rek. Fi ne tey bu dee ci ajjuma ñi nii dañuy aaye fi ne ñuy julli ci biti, waaw, fi ne ajjuma yi fi ne ñaari ajjuma lañuy julli léeg-léeg, ñuy julli bu jàkk ji feesee ñenn ñi toog, bu ñu noppee julliwaat. Loolu moo am nag ci lu bari, waaye loola la baax mooy moytu ñoom la ñuy aaye sa kem kàttan rek, ndax boo ko defee mën nañ laa indil ci fitna, mën laa indil lor, mën nañ la caa indil ay jafe-jafe yoo xam ni dégg nga du ko jar, du ko jar. Te yonente bi la mu waxoon moom du dañ, waxoon na ne la yablughanna hadha al amru ma balagha al laylu wan nahaar, nee na fépp fu guddi àgg bëccëg àgg fa, diine ji dana fa àggee. Loolu nag la mu waxoon moom du dañ mukk, te ma nga ci yoon wa itam. Moo tax loolu moom li baax mooy moytu ñoom la ñuy aaye ak bërëb yañ koy aaye.
Jéem a seet noo ko mën a defee ci bërëb yi nga xam ne tey, ndax sa këru bopp duñ la ko fa aaye, xam nga. Ñoom ci gaar yi la ñuy aaye ko fa julleeg aéroport yeeg yu deme noonu. Mi ngoog, mi ngoog, soxna Seex, bismillah.
Daa am benn soxna bu ma déglu woon ci waxtaan.
Waaw.
Nee na comme jigéenu jullit bu nekk si kër di sëy. Nee na nga génn amoo sa ndigalu borom kër. Nee na te nga sol def comme sol yor benn melokaan bi. Solin boo xamante ni lislaam diglew ko.
Waaw.
Nee na ba ni ngay duggaatee sa biir kër, nee na yow yaa ngi njaalo, ndax moo njaalo boobu mu utilisé wér na?
Déet, njaalo gën a aggu ca moom. Aggu ci njaalo.
Góor ñi lay xool, ñi nga xam ne nee na.
Ah waaw, foofu la ko dugalee, waaw, wax na, waaw, waaw.
Ni ndax sa borom kër ni mu lay gisee, nee na ñi ci mbedd mi ñi ngi lay gis noonu, nee na loolu moo tax mu utilisé moo njaalo, te moo njaalo bi mu wax dafa nekk moo boo xamante ni Daa diis.
daa diis.
Loolu laay laajte ndax wér na.
Ndax wér na. Waaw, xam nga njaalo, yonent bi daa wax ne ñaari bët yi dañuy njaalo, wax ne seen njaalo mooy xool. Boo gisee suñu borom wax ne wa qul lil muminina yaxuddu min absaarihim, maanaam ñu dem ab gis, loolu lañ jublu. Léegi nag tey jigéen ji nga xam ne tey daa génn, comme ni nga ko waxee, amu ci ndigal borom këram benn, ñaareel ba col gi mu sol baaxul, fu mu romb ñu ngi koy xool di am ci moom bàkkaar. Léegi njaalo googee góor ñi def ci seeni bët moo leen ko sababal, xam nga, maanaam moo ko sabab ci ñoom. Léegi loolu xëy na loolu la bëgg a wax rek, maanaam jigéen moom li gën mooy buy génn kër gi mu sol col gu yiw. Lu ko mooy képp koo xool bàkkaar bu mu ci am moom ci moom dañ la ko bindal yow, te bàkkaar yooyu du yem fi ne. Tey am na xale yu góor yoo xam ne bu ñu xoolee tey benn image wala dara, bu guddee dañ koy dellusiwaat, xam nga. Mën nañ cee jaare sëñ bi di xool ci internet bi, def yeneen yu baree bari ci ay moy yàlla yoo xam ne yépp dañ ko koy bindal moom waa ji, waaye dañ koy bindal jigéen ja nga xam ne moo sabab loolu, xam nga. Moo tax jigéen moom loolu noonu la ko yàlla bindee. Loolu la bëgg a wax, xam naa.
Parfum soxna yi.
Parfum.
Waaw, ñu gën ko leeral rek bañ gën ko xam.
Waaw, parfum moom xam nga daa am parfum yu woyof yoo xam ni daanaka du la génn, du indi benn jafe-jafe.
Da cee am ñoo xam ne
Am na parfum yoo xam ni maanaam mën naa jeqi daal ay bànneex ci góor. Parfum yooyu la ñu bëgg nga moytu ko booy génn. Fi ne boo gisee ci koor ñu aaye góor gi parfum, bu njëkk góor ñi ak seen jigéen ñi dañ daa bokk ay seen benn parfum bu ñu jëfandikoo. Te xëy na bu ko xet gi xeeñee xelam mën naa nekk ci soxna si, loolu mën na koo jural leneen. Xam nga góor moom sëñ bi lu ko indi jafe-jafe daa yomb, xam nga. Léegi loolu nag moo taxoon boo ñuy aaye jëfandikoo parfum ci bëccëg bi, bëccëg koor. Nga loolu mooy illa bi, loolu mooy illa li tax ñu koy aaye. Léegi nag loolu amatul moom, góor ñi jigéen ñi mën nañoo bañ a bokk ay parfum, waaye bépp parfum boo xam ne day tax ñu bàyyiwaat la xel, day indi maanaam jafe-jafe, loolu moom booy génn bul ko yóbbaale. Mën nga ko def ci kër gi moom, mën nga ko fay def ak yéen demee. Mi ngoog, am na parfum nag yu woyof yoo xam ne du am benn, du am jafe-jafe daal. Parfum yooyu moom mën nga ko kii.
Cuuraay yi daa mel da ciy duggaale comme cuuraay yi.
Di cuuraay moom du dem ca mbedd ma, xam nga cuuraay moom ci kër gi lay doon. Cuuraay demul ca mbedd ma moom.
Damaa gis ñoo xam ne dañuy cuuraay seen Waaw, door a génn.
Dañuy suuru. Ah, am na ñoo xam ne dañ koy suur, dañ koy def cuuraay. Waaye nag moom lu ci mën a xew daal na yem ci yow, te bu mu indi, bu mu nekk xeet goo xam ne day attirer attention di nit ñi, waaw. Na nekk col goo xam daal day yem ci yow, ndax xeet gu neex moom moo gën xeet gu naqari. Waaye nag bu mu nekk goo xam ne day attirer, dégg nga, nit ñi ak seen kii. Mi ngoog, mi ngoog. Waaw. Tuuma, waaw.
Des fois maanaam nit jël wax joo xam ne si ñëw ci nit wax ko ko. Donte mën na faa jëlee sax maanaam mu jéggal la, mais ci xelu nit ñam nekk ba saa yoon la gisee maanaam mu dellusiwaat.
Tuuma. Waaw, tuuma de moom day am ci góor ñi, am ci jigéen ñi. Moo tax lépp lu indi tuuma ñu koy aaye. Bërëb yi nga xam ne day tax ñu mën laa tuumaal it nga di ko moytu, loolu dañ ko aaye. Bépp bërëb boo xam ne boo fa demee tuuma mën na la caa fekke, ñu bëgg nga moytu ko. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, xam nga mas naa ci timis gi noonu rek mu taxaw ak koo xam ni bu ma juumul soxnaam la yaakaar naa. Léegi nag am ku leen romb, mu woo leen ba ñëw, mu ne daa sa ki diw sàngam mi sama soxna moom laa taxawal de. Ñu ne ko yow de xaa yonent bi kenn du ñaaw ci yow njort wala ñu lay tuumaal, mun la xam nga xelum doomu aadama ak seytaan daa gaaw. Moo tax lépp lu indi tuuma rek ñu di ko aay. Am na waxtu yoo xam ne boo koy dox Mën nañ la tuumaal, xam nga. Am na bërëb yoo xam ne boo fay dem mën nañ la tuumaal. Am na nit ñoo xam ne rek booy wax ak ñoom rek mën nañ la tuumaal. Yooyu yëpp nag li baax mooy nga dagg ko, ndax nit ki lim am mooy sharafam, honneur am moom la am. Loolu boo ko ñàkkee, ñàkk nga lépp, sëñ bi. Am na baat yoo xam ne bu ñu la ko xasee teg, jeex na. Société bii moom yàqule nga fi moom. Maanaam xanaa nit ñu amul solo, nit ñi nga xam ne gone yi nga xam ne tey bañuñu dara, waaye tey am na ñoo xam ne moom dootoo dugalanteeg ñoom, duñu wax sax yow, rus nañoo wax waxate yow, ndax am ndax li nga ñàkk. Loolu nag lu la koy xañ rek, maanaam ëpp naa def, ëpp naa def, ëpp naa def.
Xanaa kii mën na faa duggaale jëw.
Waaw, jëw moom dafa xaraam moom. Jëw moom dafa xaraam. Jëw moom nag góor ak jigéen ñëpp a koy def. Jigéen nag moom bari na ci ñoom, wax dëgg Yàlla, waaye jëw moom lu xaraam la. Suñ borom da ko misaal ci mi ngi mel ne nga dem ci armeel yee, fekk sa mbokk yañ fa suul, nga sulli leen, di jël seen yàpp yaram woowu togg ko di ko lekk. Waaw, ayuhibbu ahadukum an yaakula laxma axiihi mayitan fa karihtumuhu. Moo tax jëw moom lu xaraam la moom. Te ki koy def mi ngi mel ne day jël aw yiwam ak lu baax ci moom di ko sànni kam koy def. Boo dee jëw sëñ Aliou mii, yaa ngi tibb ci sa lu baax di ko sànni. Te yow man xëyam, xam nga nañ koy lijjantee. Yow man xëyam, monnaie bi benn la, mooy li ñuy wax ay tuyaaba. Tuyaaba mooy monnaie yow man xëyam. Fi ne tey ëllëg tuyaaba yooyu lu mu gën a bari nga gën a mucc. Moom la ñuy natt ak lu bon li, mooy li ñuy wax bàkkaar yeeg yooyu. Bu tuyaaba yi ëppee nga mucc, bu tuyaaba yi gënee tuuti nag, lee ëpp na nga yow ñu moom sawara nga jëm, wal iyaazu billahi taala. Léegi nag bu fekkee ne yaa ngi jëw nit, yaa ngi tibb say tuyaaba di ko sànni. Am na kenn ci gaa yu baax yi, dafa am ku ko mas a jëw, ba mu ko déggee da ko yàkkal yàkk bu neex, ne ko: "Yow de maa ngi lay sant, ndax man moom dégg naa xéewal yi nga ma yónnee, moo tax ma di ne man Imaamul Ghazali yaakaar naa daan wax ne kenn ci gaa ñu baax yi ne daana wax ne maanaam man bu ma doon jëw sama ndey lay jëw, ndax moom laa gën a yéene samay tuyaaba. Jëw nag moom lu doy waar la. Loo wax ci nit ki rek loo xam ne bu ko déggoon mu naqari ko rek, loolu jëw la, donte dëgg la itam. Ndax bu fekkee du dëgg moom da ngaa def safaanu moom, leneen nga def yow. Mooy bu nekkee dëgg, loolu moo tax ñuy wax jëw. Jëw nag lu mat a moytu la. Leen nag am na mooy lii xew ci nit ñi nii, yow bu la nit ñi dee jëwit bu ko bàyyi xel, ndax adduna ni ko Yàlla bind nii, lépp la Yàlla lijjantiwaat. Dara dara neenu fi. Lépp lu waay def mbaa mu wax ko, faw ñu lijjanti ko ëllëg. Dinaa koy misaal ci li sëñ bi wax ci Masalikul, ci Silkul Jawahir. Nee na Sayyidina Musa, suñu borom da ko doon wan maandoom gi, yabal ko ca wetu dex ga, ne ko boo demee da ngay làqatu. Nee na bi mu ñëwee làqu ci wetu dex gi, ne suut am waaju fi ñëw simi mbubam di sangu ci dex gi. Nee na bi muy sangu, maanaam am genn benn xale bu fi jaar wisit mbub mi, gis ci xaalis, mu jël xaalis ba daw ak moom. Am gumba goo xam da doon palamtu di palamtu ba agsi fa, te sante waa ji génn ci ndox mi, daal di jël mbub mi sol ko. Bi mu solee mbubam, làmb dëjul xaalis bi. Mu daal dab gumba gi ne ko: Yaa jël sama xaalis." Gumba gi ne ko: "Man sama bët neexut, gisuma dara." Mu ne ko: "Da ngay wax rek." Daal di koy poñe, di ko sonal, di ko poñe ba gumba gi sedd guy, mu daal di faatu. Léegi nag suñu borom nag fekk Sayyidina Musaa fa mu ne moom amul jàmm moom, suñu borom ne ko teyal rek. Nee na ba ko suñu borom di leeral nag, xamal ko ne ko xale bii nga gis mu jël xaalisu waa ji, 100 dërëm yi ngurdu ca 100 dërëm daal ci jamono yooyu, ne ko xale bi baayam, dégg nga, daa liggéeyloo woon waa ji. Déedéet, waa ji ci moom dafa am lu mu doon liggéeyloo bàyyi xale bi, waroon ko caa fay 100 dërëm te fayu ko ko. Léegi xale bi xaqam la jël, waaye nag anam gi mu ko jëlee moo daganut. Gumba gi itam bi mu laataa gumba moo rayoon bàyyi waa ji itam. Xanaa adduna si yëpp noonu la ko Yàlla lijjante bi ne lépp lu waay def di nga ko gis moom. Waaw, moo xam tey la wala ëllëg, lépp lu waay def, lu moo xam lu néew la wala wax wala jëf, faw mu feeñaat ci yow. Noonu la Yàlla bindee dund gi, xam nga. Loolu nag kon noonu la demee. Macha Allah, soxna si, bismillah. Aleykum salaam wa rahmatullah. Waaw. Imam al Mahdi, naam. Waaw. Ne mooy Mahdi, waaw. Wax nga dëgg. Waaw, Mahdi. Waaw.
Waaw, laaj la yu am solo. Bi njëkk ma imaam Mahdi, Mahdi moom yonent bi moo ko wax, wax ne ci mujjug jamono lay feeñ, ci mujjug jamono lay feeñ, mook Sayyidina Isa ñoo fi daje alayhi salaam. Buñ dajee itam ñoo fi jëlee ñi ñuy wax yaa jooja ak maa jooja, aw nit lañu wu ñuy génn, woo xam ne dañuy génn ci mujjug jamono, ñu bare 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 lañ te yàq yàq rek la ñuy def. Loolu nag xam nga ak seegut. Ñaareel bu Mahdi yu suñ yonent bi wax na fa muy feeñe, wax na ne turam dégg nga sëtub yonent bi lay doon, te moo yonent bi ñooy bokk tur, ñooy bokk sax turi waajuram Muhammad ibnu Abdullahi. Loolu nag li nga wax ne bari na ñu koy wootewu, waaye moom li wér daal mooy ñëwagut, ndax Mahdi yu bu fi jógee moog Seydina Isa la des ci àdduna dootu bari diir bu néew, ndax Seydina Isa ci misaal jamono yi mu fi ñëw boobaa maanaam at yi ak bis yi nii du tolloog suñ bis yi, bis dana ñëw tolloog ne at, bis dana ñëw toll ne semaine, ndax boo système bi maanaam xam nga suuf si nii muy wëree boobam nii mën naa dem ba wëlbati ko, bu doon wëlbati ko rek waaye bis yi day gën a yeex, xam nga bu yeexee nag boo bis bi du tolloo, xam nga loolu nag ci mujjug jamono lay doon, mujjug àdduna lay doon. Loolu moo tax ak segut moom, moo tax kooku moom kuy ñëw la waaye nag ak segut, kuy ñëw la waaye ak segut, bu ñëwee ñëpp dinañ ko xam, waaye moom itam day am maanaam day jiite jullit ñi, jiite ay réew, nekk maanaam réew yu bari yoo xam ne moo koy jiite, di doxal ci maandu rek, di doxal ci maandu. Jamonoom itam xéewal day am, jàmm am, mu ànd ak jullit ñi, maanaam Seydina Isa wàcc fekk ko fa nangam nangam. Moo tax loolu mu ak segut. Ñi koy woote nag bari na, ay junni junni lañ moom ci kaw suuf. Ñi ko woote bari nañ lool. Waaye loolu lañ ci jàpp, loolu daal mooy liñ ci jàpp noonu. Ñaareel laaj bi mooy waaw julli, waaw boo dee julli moom tey bu fekkee li nga sol wàcc na ba agsi ci tànk yi ne rek baax na. Tey nit ki xam nga bu sëggee léeg-léeg fii maanaam bu dee lu mel ne nii jigéen ñi waddo yooyu mën na dara mën naa feeñ, waaye xam nga loolu moom mën nañ ko jégal, dara nekku ci. Léegi nag bu solee kawas moom day gën moom, bu solee kawas moom da cee gën, waaye bu sol kawas it dara nekku ci moom. Bu solee loo xam daal wàcc na ba àgg ci ndëggu li rek baax na, ndax ndëggu li bokkul ci li nga xam ne faw da nga ko war a muur ci liñ jàpp ci malikiya ak ngir yëpp, mooy sa xar kanam bi bokku ci, illa ma zahara, mooy xar kanam bi bokku ci ak ñaari kii ak itam ndëggu yi, loolu xam nga digle wuñ ko. Teew nag ma ne bu solee kawas loolu moom daa gën rek, daa gën a mat, waaye kenn digalu ko ko. Mi nga ko, mi nga ko. Kon
Ndax kii super 100.
Waaw.
Super 100 mooy ji tubéy yi xale jigéen di sol.
Super.
Super 100.
Loolu mooy lan moom?
Tubéy la, tubéy la.
Ah, tubéy la.
Du wàcc nii.
Bu woyof. Ah, loo ci wax?
Daam ñoo xamante dañ koy jullee. Te boo leen waxee ñu ne dara nekk si.
Mooy tubéy yi, mooy comme tissu bi daa woyof, daa yaraaxut, daa yaraax, daa yaraax. Bu fekkee agul ci yaraax rek moom baax na, bu yaraaxut ba nga xam ne yaa ngi seen la ci ginnaaw rek baax na. Ah, tubéy la. Déet, tubéy moom bokkut ak kii, xam nga tubéy du feeñ, tubéy faaw da nga ci tegaat dara, xam nga tubéy fa ah. De loolu moom bu sole bu ci tegee mbubb.
Tubéy ji moo tudd super 100 si boppam.
Déedéet, tubéy kese kenn du ko jullee. Léegi maanaam moom bu fekkee ne tubéy ji daal, bu fekkee ne ci misaal yi ma waxoon ni mooy col gi, mooy bu mu xat, bu mu yaraax, bu mu gàtt, ñett yi bu ci dajee rek mu baax. Bu yaraaxut ba nga xam ne yaa ngi seen la ca biir baax na, bu gàttut ba nga xam ne daa muurut lenn li ci jëmm bi ba tey baax na. Bu mu xat itam, xat mooy dem ba natt jëmm ji, loolu bu ko defee rek mu baax. Waaye tubéy li cëpp boo ko solee faaw nga solaat mbubb, xam nga, te mbubb mi moom boo xasee sol rek, bu doon mbubbum kese sax bi ne boo solut tubéy sax teewul mën ngaa julli, xam nga. Bu dee mbubb mi dem na ba suturaal sa jëmm jëpp la koy boole la. Ah, loolu moom la ci des moom tubéy jëpp bu fekkee yaraaxul rek nga xam ne gisoo la ca ginnaaw tubéy ji rek baax na, baax na. Ndax yàlla, ndax yàlla.
Kon nu taxaw noonu wala?
Waaw, nit ñi nga xamante ni maanaam waxtu julli day jot.
Waaw.
Léegi nag ñu war a julli, ñu ne dañu bàyyi ba dañu taal, maanaam ba dañu naan dañu bàyyi ba beneen waxtu bi ñu door a julli.
De loolu moom baaxut moom, yeex a waxtu moom. Yeex a waxtu moom baaxut, baaxut moom. Yeex a waxtu moom, sëñ bi sax wax na ko ca Jawhar Nafis. Yeex a waxtu moom baaxut. Sëñ bi daa wax ne moom waxtu fu mu jógee, fu mu jotee rek dangay gaaw julli. Bul yeex a waxtu, yeex a waxtu moom baaxut. Mi ngoog.
Soxna si da doon laaj ndax xam tubéy mënees na koo julli.
Tubéy, tubéy jan ji?
Ci jigéen, ci soxna.
Tubéy kepp?
Waaw.
Tubéy kepp kenn du ko sol.
Ak comme ni soxna si wax léegi. Sol tubéy ak lu.
Tubéy, xam nga fii daa mel ne ñoom bu ñu waxee tubéy, li ñu jublu mooy tubéy tubaab. Mooy jiin yi wala yooyu. Wala?
Du doon jiin de, mais comme li ñuy wooye, am lu jël sa forme bi.
Da cee am seen tubéy yoo xam ne day
ubbeeku.
Tubéy yu rëy lay doon daal.
Yu rëy lay doon.
Yu rëy lay doon.
Mooy li ñuy wooye bàllaxe.
Waa xaa tubéy da nga ci teg dara, tubéy moom da nga ci teg dara xanaa. Dadul wàcc.
Waaw, nee na fii lay yem rek, li ci des.
Fii lay yem. Li ci des nga bàyyi ko. Li ci des de moom bu fekkee ne yii ma waxoon daje na ci rek mën naa julli moom. Bu fekkee ne tey yaraaxut, xatut ba ëpp, gàttut itam, ba nga xam ne tey daa muurut lépp, ba tey baax na. Yooyu bu ci dajee rek lañ koy aaye. Waaw.
Mbàkke Balla, lan mooy àtte jigéen buy muuru ba pare di sol tubéy?
Di sol tubéy.
Waaw, di ko génne si biti, te xam na ne tubéy moom góor la ko gën a xamee ko jigéen.
Waaw, tubéy tubaab de moom léegi jigéen ñi moom daa mel ne ñoom ñëpp moom dañ koy booleel ak muuraay gi, waaye nag ku mën a sol nag, maanaam tubéy yooyu daal boo ci mënee tegaat dara moo gën, comme lii ngeen sol nii yéen moom baax na, nga xam tey di dem ba wàcc, loolu moom moo gën. Waaye nag boo ko bëggee boole ko t-shirt nag, loolu daanaka mook ñàkk muur gi xam nga daanaka duñ soree xam nga, ndax tubéy yi jiin yeeg yii nii daa xat, day natt jëmm ji, day natt jëmm ji, dafa kii daal, dafa xat ba ëpp. Loolu moo tax moytu gi moo gën moom. Am na ñu àgg ci xaraamal ko, waaye nag mën naa bañ a àgg foofu xëy na. Ku ko mën a moytu daal moo gën. Wala boog mu nekk jiin boo, wala mu nekk tubéy joo xam daal day bañ a xat, day yaatu. Loolu moo ci gën kon. Teewul kooku sax moo gën nag ka muuruwut moom. Maanaam ki muuru ba pare boole kook tubéy yooyu, fi ne moo gën ki muuruwut aslan moom. Ki muuruwut xam nga moom du sol dara. Maanaam moom du surtout rawat na li ñu xewal léegi nga xam ne yow sa dënn bépp day feeñ. Loolu moom sëñ bi moom baaxul moo xam ngeen ne. Moom daa yéwewut daal, yéwewut, rafetut, jekkul. Mi ngoog. Mi ngoog.
Ñi nga xam ne déggaluñu waajur yi ci kër gi.
Waaw, loolu nag moom baaxut moom. Maanaam nit day déggal ay waajuram. Waajur moom, Yàlla dafa, suñu Borom, yonent bi di wax ne ngërëmul Yàlla mi ngi ci ngërëmul ñaari waajur. Say waajur moom fi ne loo mën a def te ñoom amoo seen ngërëm, fi ne amoo dara, du baax. Moo tax say waajur moom li jiitu mooy nga am seen ngërëm. Waaye boo juyoo ak ñoom, yaa ngi ci bunt boo xam ne fi ne tey yonent bi daa wax ne àjjana ci moom mi ngi ci ndëgguy ñaari waajur yi, sa rawatina sa ndey. Ba tax na moom mënoo am lu baax fi ne te toppoo say ñaari waajur. Waaw, ñaari waajur moom suñu Borom daa wax ne uffin sax bu leen ko wax, wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan kariman. Teggin rek nga war a ànd ak ñoom ak worma, waaye waroo leen a sax maanaam wax benn baat boo xam ne day ñaaw, ndax loolu day yàq sa jëf, day yàq itam, maanaam day dindi barke itam sa dund. Koo gis itam fi ne maanaam toppul ñaari waajuram, fi ne bu amee njaboot duñ ko topp. Waaw, loolu moo tax bàyyi xel la, ndax topp seen ñaari waajur moom loolu Yàllaa ko digal, digle bi mu diglee ñu gëm ko, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni la ci teg, xam nga ihsaan mooy boo gëmee Yàlla li ci topp rek mooy topp seen ñaari waajur. Mi ngoog. Moo tax loolu moom lu mat a def la moom. Juyoo ak ñoom moom baaxul. Léegi nag mu mën naa am loo xam ne nag tey waajur yi mën naa juum, waaye loolu da ngay maslaa te doxee worma ak i teggin, bañ ko ñàkki teggin daal. Loolu de, loolu moo ci gën. Mi ngoog. Bokkaale Yàlla. Bokkaale Yàlla mooy nga jàpp ne beneen yàlla am na Bu bokkut ak Yàlla mii nu xam di def li Yàlla mii def, loolu mooy bokkaale Yàlla. Bokkaale Yàlla mooy nga jàpp ne ñaari Yàlla am wala ñett, loolu mooy bokkaale Yàlla. Léegi nag rawatina yéen seen muuraay yi ngeen def ni am na ñoo xam ne dañ koy def ne yéen ma lu ne ñu tuddee ko bokkaale, loolu nag ba tey mën naa bañ a dugg ci bokkaale. Bokkaale moom mooy nga jàpp ne jeneen Yàlla am na buy def li Yàlla def, loolu boo ko jàppee rek yow bokkaale nga. Waaw, léegi nag am na ay jëf yoo xam ne tey nun dañ koy jëf ci misaal, murid yi dañ koy jëf, waaye fi ne tey loolu man maanaam duggul ci bokkaale. Fi ne tey murid yi dañuy ñaan Sëñ Tuubaa, xam nga Yàlla na Sëñ Tuubaa defal nangam ak nangam, xam nga loolu dañ ko def, loolu am na ñu ko jàpp bokkaale, waaye ci dëgg-dëgg du bokkaale, xam nga. Donte nag li gën mooy nga ñaan Yàlla moom. Waaye gis nañ saxaabi boo xam ni Rabiatu bnu Kaab al Aslami, yonente bi ci moom moo ko wax ne ko sal nii, sal nii mooy ñaan ma, mu ne ko asaluka mooy maa ngi lay ñaan murafaqataka fil jannati, mu ne ko a'inni ala dalika bi kasrati as-sujud. Ginnaaw ab saxaabi yi maanaam yonente bi nee na ko sal nii rek, mu ne ko asaluka rek, moo la xam ne loolu génn ci bokkaale. Yonente bi moom du digle wala muy saxal loo xam ne bokkaale la. Léegi nag li gën mooy nga ñaan Yàlla. Fi ne tey sa baay sax léegi nga ñaan ko 1000 francs, xam nga loolu tekkiwul ne maanaam yow maanaam yaa ngi ñaan ko dul Yàlla, xam nga. Moo tax loolu majaas daa am loo xam ne Yàlla moom mooy joxe ca dëgg-dëgg, waaye mbir yëpp da ko wutale sabab. Sabab yooyu nag sàkk gi ngay sàkku ci ñoom tekkiwul ne ñoom ñooy Yàlla wala ñoom moom mbir mi ca dëgg-dëgg. Ca dëgg-dëgg Yàlla moo yor lépp, moo moom lépp, mooy def, mooy dindi, waaye nag mbir yëpp da ko wutal ay jaarwaay. Yàlla mooy sàkk, xam nga, ahsanu maanaam, waaye maanaam mooy alxaaliqu kulli shay'in. Ay gis nga Seydina Isa wax ne inni axluqu lakum, mooy maa leen di sàkkal, axluqu lakum mina tiini. Loolu tekku ne loolu bokkaale la, xam nga. Mi ngoog, moo tax bokkaale moom buñ koy wax mooy nga jàpp ne jeneen Yàlla daa am, muy ñaari Yàlla wala ñett ak ñeent, loolu moom yow yaa ngi ci bokkaale. Léegi yi ñuy def nag da cee bari yoo xam ni tey moom nit ki mën na ko def léeg te xamut, ñàkk xam a tax, kooku dañ koy jàngal. Waaw, mën na koo def it tey xëy na dafay nekkut, maanaam day am ñoo xam dañ fa dut ne moom aslan seen xel ci moom moo fi nekkut, ñooñu des leen di maanaam dogal ngant. Mi ngoog.
Wala ñu dégg nit ñi di wax sax ñu wax na si ñoo xam ne bëri dañuy
Am ñoo xam ne ñuy toppandoo moom, dañuy toppandoo di wax, waaye kuy ñaan da ngay ñaan Yàlla. Loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, iza sa'alta fas'alillaha, loolu la waxoon Sayyidina Abdullah ibn Abbas. Yàlla la ñuy ñaan, moom la ñuy dimbali ko ci lépp. Wa iza sta'anta fasta'in billah. Mi ngoog. Ñu def ñaan, waaw. Jërë ngeen jëf, nii noo ngi sant nañ ci bu baax a baax, sant nañ ci bu baax a baax. Ñooy ñaan Yàlla gën leen a taxawu te defal leen ndimbalam, sàmm leen itam. Yoon wi ngeen soobu nag yoon wu metti la, ndax jamono société bi moom léeg-léeg booy bëgg a baax, maanaam ñi la gën a jege sax ñooy taxaw sa kanam di la gàllankoor ak di la bëgg laa gaafal ak yu demee noonu. Waaye nag Yàlla moom da ngeen a xam ne Yàlla moom ginnaaw moo ko digle, moo jiitu lépp. Ndigalu Yàlla moo jiitu ndigalul waajur yeeg mboolem ku mën a wax ak yow. Ba tax ndigal loolu moom nga war a jëkke. Bu la wóoree ni yaa ngi ci ndigalul Yàlla itam, maanaam Yàlla moom boo xasee maanaam def ndigalam, yaa ngi ci lim gërëm. Te bu Yàlla gërëmee moom, keneen ku mën a xarabit, dégg nga, du am, maanaam du am njariñ. Ndax Yàlla moo yor lépp. Moom boo ko xasee am, ñàkkatoo dara. Boo ñàkkee Yàlla nag, amatoo dara. Moo tax Yàlla moom moo mat a bàyyi xel ci li muy digale ak la muy tere. Loolu mu doon digle nag, moom la nu Yonent bi doon jotli, moom la nu Sëñ Tuubaa itam doon leeralaat. Loolu nag kon yéen ginnaaw yéen a nga ca, na ngeen ci ngoy te xam ne école ba la leen fa yóbbu mooy sàkku xam-xam. Xam-xam boobu ngeen di ko wut moom képp nag, moom mu leen moo leen fa war a yitteel, bu leen ci boole leneen. Xale yu góor yeeg yi ñuy dugg ak yi ñuy organiser yëpp, leen koy jéem a muñ. Dégg nga, lu ngeen di lijjanti ngeen lijjanti ko seen biir, ndax jigéen ñi ginnaaw bari nañ fa, mën nañoo def lépp seen bopp, bañ cee dugal góor ñi, wala boog góor ñu baax ñi nga xam ne tey amuñu yenn jafe-jafe te duñ indi fitna te duñ dugg ci yeneen i mbir yooyu, ngeen jëflante ak ñoom. Góor goo xam ne mi ngi dugg ci yeneen, ngeen doo dagg seen diggante ak ñoom. Loolu mooy li baax. Loolu bu ngeen ci saxee, li ngeen di sàkku lépp ci xam-xam di ngeen ko am, te ku ci màggit dara du la raw. Da nga dem ba am borom kër bu baax boo xam ne bu yiwee lay doon te gëm Yàlla te mën laa yor, incha Allahu taala. Jërë ngeen jëf, wassalaamu aleykum. Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani arrahim. Maliki yawmi ddin.
Maa fi Ci ay jikkoom yoo xam ne war na jëpp doom di nekk di ko rey ci moom, ndax mel ni moom lu jafe la. Moo bari diine, bari ngor, bari xam-xam te mën ta war. Ñi meeb dogal xam la ko war, wuute wala kun yónni la.